الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yu baax yi fi tedd yëpp, yi fi teew yëpp, ñu ñuy déglu ak ñu ñuy suivre ci média yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di tàmbali ziyaara bi ak màggal gi, ziyaara bi ci kii ñu nekkal mu di borom yëf yi. Sama sëriñ ne ko woon: yaa sayyidan fil maali qalla sharwaahu wa yaa muhibban fuaadi dahra maswaahu. Inni ataytu li wajhi llahi zaidakum abghi bihi nayla ma arju wa ahwaahu. Kon moom la ñuy jëkk ziyaara bi, di ñaan Yàlla fayal na ko, Yàlla taas ñu ci ay barkeem. Di leen xamal ne am nañu mbégte lool ak cawarte ci ñëw fii jéem fee wax dara, barkeeloo ko ci liggéey bi, sant ko ci ñu koy def loo tam, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa ku la ca woo bëgg na la dimbali, kooku yaa ko amelu cant. Kon ñuy tàmbali liggéey bi ak ziyaare bi ci ziyaare borom jotaay bi itam, mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee suñu ustaas bu baax bi, dana ci dellu si, Sëriñ Mbàkke Jaxate, ndax buñ nekkee fii di fi wax moom la ñu war a delloo njukkal, ndax liñ ci xamaku si néew abajidi li ma tuddee abajidiyaatul al luxa al arabiyya aw abajidiyaatul sharia al islamiyya ci moom lañ ko tàmbalee. Kon danañ ko delloo njukkal, delloo ko njukkal, siyaare ko, ñaanal ko mu yàgg fi te gudd gudd fan te wér lool. Maa ngi ciy wax sa proposition boo xam danaa ci dellu si. Damay wax ne ñun dong yi jaaroon ci moom ñëpp, kenn ku nekk ci boo mënoon a wàcc jëlu weer wàññi ko ci sa dund jox ko ci dundam bu tedd gi, bu dolli ko ci dana am njëriñ lool. At dana bari lool, xam na ne danañ ko sawar, waaye nañ ko def weer rek, kenn ku nekk wàññee weer ci sa dund jox ko àddi Sëñ Mbàkke Jaxate, Yàlla yokk ci dundam. Kon mbokk yi, dañu sàkku ñu waxtaane al baad al aqli wal baad al insani fi xayaati Cheikh Ahmad Bamba, maanaam wàllu xel ak ci jëfandikoo nu ko sëriñ bi jëfandikoo ci ay liggéeyam. May wax ne kon boo xoolee jëfandikoo sëriñ bi yëpp ci ngeen dégg ko ba tàyyi, am na ci loo xam du ma ci dellu si, lu ci bari lool wàllu xel da cee am te duñ ko seetlu. Boo ko seetloo ci bu mu feeñee ci barab yi mu jaar yëpp, bu mu feeñee ci Mbàkke Bawol, ni ngeen ko xamee, bu demee Pataar, demee Xuru Mbàkke, Mbàkke Kajoor, ni ngeen ko xamee, Poroxaan, ñëwaat Mbàkke Bawol, sanc Daaru Salaam, sanc li ma Tuuba tudde al Tuuba al Kubra, le grand Touba, mooy Touba gi dëkk ci sës, Daaru Salaam, Daaru Alimul Xabir, Daarul Minan, Daaru Quddus, Daaru Quddus, Daarul Minan, ba ci Touba gi ñu nekk. Fu ci nekk rek jëfandikoo ne fa jëfandikoo yu kéemaan ci dundam bu tedd ka radiyallahu anhu, ci wàllu jëmmam ja, jëmmam, ci wàllu njaboot ga ko wër, ci wàllu na muy dëkki, ci wàllu na muy solo, ci wàllu la mu bind ak nam ko bindee ak quantité ba mu bind, ak ci wàllu nu jëflante ak ñu jamonoonte la woon ci liñ ci mën a tudd, ak ci wàllu li mu tuddee révolution sociale yi mu def, sawra ijtimaa yi mu def boo xam ne lu yéeme la, ñu am ci lu ci mën a tudd. Kon dañuy wax ne daanaka waxtaan bi ci gàttal ci ñetti point lañ koy tënk. Gannaaw bu ñu ubbee waxtaan wi, danañ wax dimension rationnelle ak dimension humaine wala humaine, ñaari mbir yu taqaloo lañ ci nit ku nite, maanaam al bu'd al aqli wal bu'd al insani amraani mutalazimani lil insani salim. Ndax kenn waxul, kenn du mënta wax nit te waxoo xel, kenn du wax xel te waxoo nit tam, te nit bu ñu ko wax xel a tax. Kon ñoom ñaar ñoo lënkaloo. Bu ñu jógee ci loola, ñu dem ci yenn ci ni feeñee ni sëñ bi jëfandikoo xel, ba'd mazahir al bu'd al aqli fi xayaati Cheikh al Xadim. Loola dana ci wax ay wenn benn point. Bu ñu ci jógee ñëw nag ci li ma tuddee jëflante bi mu doon jëflante ak ñu doon dundal la, tàmbali ko ci jëmmam ju tedd ja ak révolution sociale bi mu def ak ni mu jaxasoo ak nit diine yi ci ak nit Mauritanie ci wàll. Suñ paree nag daanaka daal tënk rek daal di mën a yeewee ko.
Ci gàttal rek, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla taas ñu ci ay barkeem, barakallahu fiik. Damay wax ne rek, gannaaw bu ñu nuyoo Sëriñ Muntaxa mi borom jotaay bi, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, ni ma ko waxee. Ndokkeel ko itam ci liggéey bu rëy bi mu ubbi barki démb, muy di Mujamaa Cheikh al Xadim li tarbiyati wa takwin, nga xam ne mafxara la ci islam bépp, di mafxara ci diine jëpp. Ñu ko ciy ndokkeel, di ndokkeel suñu doomu sëriñ Saxmat Bari yi ñu koy coordonné ak ñu ko jàppale ñëpp, macha Allah. Muy lu rëy rëy loo xam ne ndam la ci ndamal Sëriñ Tuubaa yi, taxqiq la itam ci loo xam ne ci mbiri Sëriñ Tuubaa yi fi bàyyi woon, ni ngeen ko xamee. Kon bu ci jógee yëpp, nuyoo siyaare waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, siyaare sama mbokki dongo yëpp, siyaare ni ma ko waxee, siyaare xaas nag li Sëriñ Mbàkke Jaxate, Sëriñ Ustaas Mbàkke Jaxate mi nga xam ne moom la ñuy delloo njukkal, di ko ñaanal, di ko sargal, ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ndax ñu bari ci ñun dongo yi fii moom lañ jaar. Li may wax abajadiyatul sharia al islami, abajadiyatul al fiqh al islami, ñu bari ci moom fi lañ ko tàmbalee. Am na ñoo xam ne fi lañ jàgg lépp ba ñuy kàng fóore. Kon kooku ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Damay wax ne kenn ku nekk ñu fi jaar rek, soo wàññi woon sa weer sa dund jox ko, mu yokk ci dundam bu barkeel rek, loolu dana ca bég lool te dana am njëriñ lool itam. Te xam naa ne buñ ko doon bindutee dana xat lool, dana xat lool, ndax ñëpp ko yéene, ndax liggéeyam bu rafet ak way gu way ci liggéey bi ak sell gu mu liggéey ci ak barkeel gu am njàngam barkeel kaar. Kon li ñuy wax ko su néew day nekk na ala sabili bidaatukum ruddat ilaykum ayyuha cheikh al karim. Kon li borom xam-xam boo waxoon rek, borom woy ba rek, Ahmad Shawqi: xum lil muallimi wa fihi tabjila, kaada al muallimu an yakuna rasula. Taxiya boobu ak iglaal boobu lañ koy jox ci turu ñun mbokk yi fa jaaroon yépp nag, macha Allah. Di fàttaliku itam suñu mbokk bu baax ma, Sëriñ Mamor Mbàkke, ngeen xam ko yéen ñëpp, fonkoon yu mel nii la daan ci taxaw. Man dama daan làqatoo ko def fa yu bari, dana mu ci puus ndeysaan, daan ci puus ñu bari ci mbokk yi. Xam ngeen ko ci sawaram, ñu ñaan Yàlla yokk ko yërmande ak njéggal fa mu nekk, Yàlla taas ñu ci barkeem, yokk fa ay leer, ci barke waajuram yi tedd yi ak barke xolam bu sedd ba ak liggéeyam bu réy bu mu liggéeyal sëriñ bi. Ñuy nuyu waa kër Sëriñ Tuubaa yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu Sëriñ Afe, imaam, ak mbokk yu baax yi koy jàppale. Maa ngi koy tooñ sànq rek ne ko maa ngi fàttaliku moom moo doon suñu njaatige ci daara ja ci kër ba ñëw si la, macha Allah, ñoom xudu njóogoo, maa ngi koy tudd sànq daara yi mu koy tool yu yàgg ya, dégg nga, mbeddum nayaag, dégg nga, caafuraag, dégg nga, tabarkal, moo doon suñu jëwriñ ci daara ja. Ñu koy ziyaare bu baax, di ko ndokkeel ci koor gu tedd gi ak ci war bu tedd bi ak ci jëf ju rëy ji ñuy jëfa, di ko jiite, di ko defal sëriñ bi. Di ko ndokkeel itam moom ay ma yëpp ci weeru tedd bi taxaw di weeru koor, nga xam Yàlla defal na ummal islam yi lépp ñu tàmbalee na ko benn yoon, lu gëj a am. Kon loolu daal dañ ciy sant bu baax, tey ñaan mu nekk li ñu wax rek ne jullit yi moom ñaari leen boole: kalimatu tawxid ak tawxidul kalima, kalimatu tawxid ak tawxidul kalima. Kon mel na ne lii feeñ ci koor gi nga xam ne jullit yëpp a warandoo, loolu dañ ci sant Yàlla tey ñaan mu yàgg te sax, ndax li defe naa ne bu ma see am it gën naa am. Waaw, kon dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Di sant bu baax itam mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal lii, Sëriñ Afia ak Muxaddamatul Xidma, ma ko waxee, ndax liggéey bu rëy la boo xam ne ñun ngeen ci wutu, ñun ñoo ko waroon taxaw di ko def. Kon bu ngeen koy def rek, ñoo leen ci war a sant, leen gërëm, tey ñaan Yàlla defal ñu ko lépp ngërëmul sëriñ bi. Ndax jàkka juma naka jekk dafa mës a nekk barabu jàngale ak barabu julli ak barabu xam tasaare xam-xam. Juma, ni ngeen ko xamee ci taarixul islam yi, du rek asalaamaaleykum, allahu akbar, asalaamaaleykum, loolu ci la. Lianna salaa imaadu diin, ngeen koy jàng yéen borom xam-xam yi. Waaye nag naka jekk ci histoire l'islam, juma dafa mës a am ay rôle yu rëy rëy rëy. Barabu jàngale la woon, daara la woon, conseil des ministres fa lañ ko daan defee, dañ daan def conseil de guerre, dañ daan jàngale, dañ daan tekki sëy, fa lañ daan defee loolu lépp. Nga xam ne dafa am nachaat, ñuy wax ne juma dafa bokkut ak yeneen jullikaay yi ñeneen ñi nga xam ne dafa sedd. Juma day am yëngutu moom, ndax ñi ngay jàngale fee, ñi ngay gëstu fee, ñi ngay discuter fee, xalaqaat yaa nga fële, ñi ngay def fee. Kon lii dundal loola la. Ñi ngay jàngale alxuraan, ñi ngi koy jàngalu, di topp sunna. Loolu moo daan am Makka, moo daan am Madina, moo daan am Masjidul Umawi ci Damas, moo daan am Bagdad, moo daan am Kufa, moo daan am Quds, moo daan am Tlemcen, moo daan am Meknas, moo daan am Tétouan, moo daan am Gharnata, Ishbiliya. Dëkk yooyu yëpp loolu fa daan am. Ba ci suñu réewum bopp mi moo daan am Tumbuktu, moo daan am Mbàkke Kajoor, moo daan am Darul Muxti, moo daan am Darul Alimul Xabir, moo daan am Koso, Xelkom, ba ci daara Sëñ Abibu Mbàkke ji ci Darou Xudoos, kër Sëñ Souhaïbou. Yooyu yëpp lii moo fa daan am, di dajale, di jàng alxuraan, di jàng diine, di jàng lislaam. Kon jumaa naka jekk bii rôle, bu ngeen ko dellusee, bu ñu bari leen ci roy léegi, dañu leen ci sant, leen ci gërëm. Ndax ñun ñooy ummatu iqra. Ummatu iqra nag kon dañoo war a jëfandikoo xel. Ndax aayal ula bi nga xam ne wax na ci alxuraan, ngeen xam ko, iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Kon dañoo jàngaloo, dañoo gëstu, te jàng ku ne xam ne instrument bi koy def mooy am xel. Ay loxo kese du jàng, ay tànk du jàng, bopp kese du jàng, am xelay jàng. Kon ummatu iqra, Bu ñuy laajee naka lañ jëfandikoo xel, jaadu na, ndax muslimul awwal bi mu njëkk jëfandikoo xel, sallallahu alayhi wa sallam, mooy aqal kulli la ko xalaat ko suñuy wax. Te alxuraan bu ngeen ci delloo ci gàttal rek, gis ngeen ne lu bari day wax ak ulul albaab, di wax ak li qawmin yaqiluun, li qawmin yafhamuun, li qawmin yatafakkaruun, li ulil albaab, afala yatadabbaruun alquran am ala qulubin aqfaluha, li qawmin yadhakkaruun. Kon alxuraan yàgg naa jox yitte am xel, yàgg na ko màggal, yàgg na ko wormaal. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne léppam islam la, léppam diine la, sallallahu alayhi wa sallam, jumaam jooju daan wax ne innama bu'istu mualliman. Booba xalaqaat dañoo bari, ñee def la, ñee def la, mais boobu ñëwee ci jàngalekat yi la toog, dañu maa yónni ngir ma jàngale. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, lañ ko yare. Conseil de guerre mosar am na naadi fi naas ya Bilal. Gars yi dajale ci jumaa ji, discuter la ñuy discuter. Ba ci ouverture ba sax, nga xam ne infitaax al islam yi, dañuy wax ne am na wafd bu jóge woon, wafd masiix yi bu jóge woon Najraan, am na ñuy wax yeneen dëkk, waaye Najraan yi siiw na. Ba dimanche jotee ñu bëgg def seen mees, jaaxle ba bu koy ngun munee ba mu àgg ci ko tedd ki alayhi salaatu wasalaam, dañ ne fu ngeen koy def? Fu sama jumaa ji, ana awla bikum min Isa. Fa lañ defee mees. Nga xam ne koo xoon fii ci Sénégal léegi ne da ngay woote jumaa ji chrétien ñu def mees, dañu la yow ça ne va pas, yaa ngi normal te xaraamul. Sallallahu alayhi wa sallam defal na ko, jàngale na ko, te boobu ma ngay wane jàngale, wane ubbiku islam, tolérance islam ak defaru islam. Lu ma saan xew dañuy woote ca jumaa ja, yonent bi jóg ci minbar bi xutba nit ñi. Donc kon jumaa dafa yàgg am rôle bu yëngatu bu dëgër. Kon Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne damay wax ne islam mutaharrik la, Sëriñ Tuubaa moom dafa tajsiid islam, ngeen baal ma ci waxee nii. Kon jaadu na ci moom loolu feeñ ci, ndax léppam islam la, ak yëngoom ak dalam ak lépp génnul islam. Kon jaadu na xel mi nga xam ne islam da ko jox am xel, importance bi nga xam ne islam da ko jox am xel, jaadu na lool nga xam ne kon mu leer na Sëriñ Tuubaa dana ko warmaal, dana ko màggal, dana ko jëfandikoo. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, damay wax ne daanaka dundam bu tedd ga mën ko tënk ci ñetti mbir rek, ci relation bu digganteem ak suñu borom, relation bu digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam, suñu relation bu digganteem bu bindee fii. Ci gàttal, du ma fi nekk di wax fi la jaar jàng, loolu dégg ngeen ko ba tàyyi. Waaye boo ci xoolee am ci nazara kulliya goo xam ne nga xool une vision globale rek, da nga koy mën a tënk ci ñetti affaire. Maa ngi jégalu na ci benn benn baat tubaab bi ci dugg, te xam naa ne mi ngi may dégg, waaye day xam ne dañu bëgg a leeral rek. Kon nag sëriñ bi, ñoo ngi jégalu, waaw, ñoo ngi jégalu. Relation mag Yàlla, relation mag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak relation mag bindee fi. Relation mag Yàlla moom bi leer na, da koy jaamu. Darajati kawni abdallahi la bind. Diggante mag Yàlla jaamu rek la ko nekk, tawxiid, wéetal ko, asa melo Yàlla ci aju, jaamu ko. Kon loolu seq ak suñu borom, alaqatul ubudiya. Diggante mag sallallahu alayhi wa sallam, alaqatul xidma. Ngeen dégg ko ba tàyyi, xadima abdihi ibni abdillahi, nga xam ñoom ñaar ñu dañ boole ci bayti booba, darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Li coow li mën a bari bari, man sama daraja mooy lii rek, di jaamu Yàlla, di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi firi ni ko ca programme na mu ko programme ca juróom benn weer ya, salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maati say. Jëfandikoo xel am foofu place, parce que plan la def ci année bi. Plan moom am xel la koy def. Xam nga ne weer bi 12 mois la, nga xaaj ko, xaaj ko, yi juróom benn koy def ci nangam, yi juróom benn koy def ci nangam, ba noppi di ko roy nag. Kon loolu plan la moom, yëfi xel la, dara ci daanu kat nekku ci. Waaw, kon digganteem ak bindee fi dañuy jëriñ ak nafal mahda liman arada an yantafi. Du caagee nag ku neex rek ñëw, boo ñëwee leneen nag la nga ëmb la koy delloo moom. Waaye soo bëggee jëriñu moom, man arada an najaa aw fi dunya wal axira fal yaluz biha. Loolu moo ko wax, nga xam ne du Maamun Mbàkke wax, fa durru wala wa nafu jaa in, lor dem na du mukk, wa nafu jaa in, te ismu faa'il la utilisé, nga xam ne day am al istimrar. Moo tax Cheikh Sidi yëpp am koy melal, jàngeen ko ba tey, dama koy waxee wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Man Sëñ Tuubaa daal am na ayib ci li ngeen koy waxe ci balaaxa, al madh bi ma yushbihu damm, nga xam da ngay mel ni da ngay tagg nit, da nga koy wëlbati. Sëñ Tuubaa am na ayib, ñaari ayib sax la am. Waaye da ngeen gaaw, ndax boo ko leerul léegi murid ngàdd la. Mu ne jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci ay subaam ak i ngoonam ak jëriñ bindi fi. Wa naf'ul wara, donc waxul nafa, waxul muridin, waxul nafa ñu ko jege, wala nafa taalibe yi, waxul nafa jullit yi, wax naf'ul wara, nga xam kur Yàlla rek ci nga bokk. Kon sëriñ bi damay wax ne ñetti relation yi rek mën ngaa wax ne mooy yëngatu sëriñ bi. Yàlla, digganteem ak Yàlla da koy jaamu, digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy liggéeyal, digganteem ak jaam ñi dañuy, digganteem ak bindeef yi dañuy jariñ.
Radiyallahu taala anhu. Kon li tàmbale ci dundam bu tedd googu di ma ko waxee, mooy tàmbale ci ama shara wa ama wanchasin, wala 1852 wala 53 ba 1927, moo xam Mbàkke Bool gi mu feeñee, moo xam Poroxaan, moo xam Xuru Mbàkke, moo xam Pataar, moo xam Mbàkke Kajoor, moo xam Mbàkke Bool, moo xam Daaru Salaam, moo xam li muy tudde Tuubal Kubra, muy Grand Touba bi mu ko sasee, muy Daaru Salaam, Daarul Alimul Xabir, Daarul Mannaan, Daarul Quddus, Daarul Minan, ba ci Touba gi, ndax fii moo doon Touba, fi barab bi nekk, ba ci boo génnee Touba dem nga dem Ndar, Dakar, côte africaine bi mu jaaroon, dégg nga, Gabon, Mauritanie, Thiéyène, Diourbel, Albuqaan Mubaraka, yooyu yëpp rek li mu ci yëngoo, li mu ci dal du génn yi ma wax. Jaamu Yàlla, liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëriñ bindi fi, radiyallahu taala anhu. Mu jëfandikoo ci xel ay yoon nag, lu bare bare mën nañ caa insister, waaye dama ciy jaar ci lu gaaw rek, ndax kon waxtu waa ngi dem. Incha Allah dama ci tudd yenn rek, benn wane ne am xel ak kum nite daanaka lenn la boo ko seetee ci nit ku mat, ndax nit bu ñu koy wax xel a tax. Xar yeeg bëy yi ak tabax yi waxtu ko ñuy wax am xel, ndax amuñu xel. Jamaadaat yi ak xaywaanaat yi, kainaat yi amuñu, nit moo am xel. Moo tax ñuy wax insaan aqil wala insaan mantiq, insaan naatiq. Kon islam bi nga xam ne dafa jox centre d'intérêt bu rëy la jox xel, fo la jox nit, foog mu jox xel centre d'intérêt bu rëy am xel. Ba ni ngeen ko xamee, dañuy wax ne at taklif yaduuru wujudan wa adaman ma al aql. Dañuy wax ne ulama usul di wax ne al aqlu manaatu taklif. Loolu yéen ulama usul yi ne jàng loolu, manaat taklif. Nit ku amul xel kenn du ko gàcce dara. Nit la ñuy gàcce dara parce que dafa amul xel. Kon nit ki ak xel mi dañoo ànd, ndax bu fekkee ne xel mi mahmul la, nit ki xaamil la. Xaamil ak mahmul ñoo ñu mën a ànd ak li ñu yenu mën a mat. Ndax ku amul xel moom mënu la wuyu même nit bu fekkee dafa amul xel wala xel mu wàññi ko, dañu dafa wérut, kenn taklifu ko, topp ko dara, ba xel mooy fa des. Da ngay wax ne shurut yi mu war ci islam dañuy wax da nga nekk baalix, aqil, nangam nangam, waaye aqil mooy asaas bi. Moo tax ñuy wax ne al aql manaatu taklif, ku amul xel kenn tëgg la dara. Ci loolu moo tax am na ñoo xam dañuy jéem a taarif, définir nit mooy xayawaan aqil, mooy nit ku am xel, mooy xayawaan. Donc nit ki aliment, mën nga wax ne xayawaan la, animal la, parce que mazahir al xayaat yi nga xam ne mooy feeñ ci animaux yi day feeñ ci nit. Mazahir yi nga xam ne mooy wane ne bu ñu ko gisee mooy di noyyi, di lekk, di yokku, di dégg nga, di màgg, yooyu yëpp nga xam ne mazahir al xayaat lañ ko tuddee. Am na ci animaux yi, am na ci garab yi, waaye nit day am yooyu yëpp nag boole ci xel nag. Xel moo ko wutaleeg ñëpp nag. Waaw, moo tax dañuy wax ne insaan xayawaan mufakkir. Am ñuy wax ne nit day xayawaan boo xam ne qaadir ala al imaani bil kaa'inil mujarrad, bu capacité nit rek ko am, lu mooy Yàlla. Ana Yàlla, nga gëm ko, mën koo tasawur, mën koo topp sifaat yi ak ya ca aju ak yëpp ak lam laal ak yooyu, boo gëmee la cay topp charia bi koy appliqué te gisoo ko, mënoo ko laal, waaye da nga koy yëg. Yëg-yëg nit rek ko mën a am, te li tax mën ko xel mee tax. Kon it insaan qaadir ala al imaani bil kaa'inil mujarrad. Kenn ci ñoom ne nag nit ki mooy xalaat, je pense donc je suis. Kenn ca nit ñi féete fële nga xam ne ufakkir idan ana mawjud, nga xam ne boobu doon jéem a isbaat wujudam ne mu am na. Descartes fu mu nekk nag am na mu koy mu nekk mën naa cee wax bari, waaye maa ngi xalaat, comme maa ngi xalaat nag am naa, ndax xalaat ñi da koy def. Kon mooy wax cogito Descartes, ufakkir idan ana mawjud, je pense donc je suis. Donc pour wane rek ne xel day instrument boo xam ne moom la Yàlla jagleel nit mu koy jëfandikoo pour mën koo jaamu, pour mën koo topp, pour mën koo distinguer. Jox ko barab bu rëy nag, te moo ko teqalee ak yeneen kainaat yeneen yi, moom animaux yeeg garab yeeg ba yi ci des yëpp rek. Li leen wutale nit mooy ndax yooyu yëpp dañ ko def tasxiiran lil insaan, dañ ko def mu liggéeyal insaan. Wa saxara lakum ma fil ardi jamian. Donc wax naa ne kon li tax al xitaab al quraan yi li ci ëpp mu koy jëmale ci ulul albaab, li qawmin yaqiluun, li qawmin yafhamuun, li qawmin yatafakkaruun, li qawmin yadakkaruun. Li loolu lépp wane ne teral ak war ma ko warmaal xel. Ba ci bu ngeen gisee ci li ñuy wax fiqh al maqasid, nga xam ne ñooy seet objectif yi fiqh ba charia bi jublu, dañuy wax ne min al ahdaf al kubra aw mabadi al kubra li nga xam ne moom la islam di défendre mooy juróom juróom, wala am nañu jokkoon benn mu juróom benn, mooy wattu am xel, wattu diin, xifzu diin, xifzu nafs, xifzu al maal, xifzu nasl, xifzu al aql wa xifzu al amn al am. Al mabadi al kubra yi nga xam ne mooy grand principe yi nga xam ne moom mooy maqasid yi islam bëgg a aar. Mu ne moo tax charia bi jóg. Xukm boo ci gis rek mën ko dugal benn ci yéen yi, waaye Yàlla da ci jublu wattu diine, mu ne moo tax ñu araamal bokkaale, wala wattu jëmm nit ki Yàlla da ko wormaal, moo tax ñu araamal rey nit. Wattu ma alal, Tax ñu araamal ak sàcc ak nas bokk riche ak yu demee noonu, ak xifsul nas la, wattu askan wi ak xeet yi, moo tax ñu araamal zina. Waaye xifsul aql, aar am xel, moo tax ñu araamal naan sàngara wala lépp luy drogue wala lépp luy yàq am xel. Am ñu ci teg xifsul amnil am, sécurité publique bi dañ ko war a aar, moo tax ñu araamal jarimatul xaraaba wa qat'u turuq, nga xam ne ñuy addu kalpe dañ dog nit ñi, loolu tax mu araam. Boo ko defee dañ laa war a dagg min xilaaf, dañeen ko jàng ci alxuraan. Waaye pour nga xam ne ko min al ahdaafil kubra yi nga xam ne objectif principaux yu mag yi islam yi da caa bokk, wattu am xel, wattu am xel. Parce que ñoom imam Shatibi nga xam ne bind lu bari ci loolu ci fiqhul maqasid ak ñi demee ne ñoom, dañuy wax ne xef xukm shar'i boo gis rek, boo analysé maqsad ba la ci Yàlla jublu, lenn ci yi lay wattu. Day wattu bakkan, wala muy wattu alal, wala muy wattu aw xeet, wala muy wattu am xel, wala muy wattu sécurité publique, wala muy wattu diine. Waaw, kon loolu kon demee ne kon am xel ak nite ñaari page lañ pour benn pièce de monnaie, ñoo taxaloo. Foog nit ki day nekk nit pour mu nit ku mat de mooy amum xel. Kon sëriñ bi nga xam ne Yàlla def na mu nit ku mat, te Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci mat googu tam wàllu ñu ko, foog mu daal laaj mu jëfandikoo am xel. Léppam nag day lu doo xam noo koy melalee, ndax kéemaane gi da ngay wax rek ne lu coow li bari bi da ngay mucc rek. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna Sëriñ Tuuba, wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna Sëriñ Tuuba. Doo mën ne zahiral xadimiya, nga xam ne ku bind zahiral quraniya, nga xam ne doon xool alquran, Malik ibn Nadir xamul lu muy tudd, lu mu koy tuddee, mu ne zahiral quraniya, def ci ay dirasa yu doy waar. Am na ñuy wax zahiratu ixwaanu safa yu mel noonu, mais sëriñ bi kenn mooy ko wax ne zahira la, kooku day xam un peu péjoratif. Wala wax yaxluqu ma coobare suñu borom la rek. Boo ci bëggee noppal Sëriñ Tuubaa daal, machiatullahi abdul xadim, abdullahi wa xadim rasuli ci ngay noppaloo, ndax léppam dafa lënk te foog te ne ko sëñ Moussa Ka waxee rek, sëriñ bi cam soo ko xiyaas mu yées ko, te moom place boo ko fi teg mu fees ko. Kon jaanibul aqli wa jaanibul insaani bu ñu jëmee da nga ci gis yoo xam ne ay détails la yoo xam ne dañ ci romb lu bari te duñ ko seetlu, te xel dëgg la fa jëfandikoo radiyallahu anhu. Kon bu ñu tënkee loolu rek, ñu dellu ci ba ci diggante ak boromam, nga xam léppam boromam la moom. Waaye buy wax ak boromam sax, ngeen baal ma, personnalité bi dafay des, du ci seey. Am na dialectique bu moo xam ne dinaa ko indi, muy xasida bu ngeen di jàngale ba ci Matlaboul Chifa yi, ñaan ya, dangay gis ne dafa am logique interne la, logique bu nekk biir wax ji. Li muy bëgg bëgg boromam, li muy jàkkaarloog moom ci mun naa jaay, li muy sori sori, xel mi dafay day teew ci biir wax. Danañ ci agsi tuuti ci kanam tuuti. Xam ngeen ne moom, kon ma wax ne kon benn ci gannaaw bu ñu ubbee loolu lay taayal ko, mënoon nañu cee gën a détaillé, waaye comme waxtu yi dafa xaw a nutéeti, ñu dellu ci deux ñaareelu kon mooy lenn ci liy wane jëfandikoo sëñ bi am xel ci dundam bu tedd bi sallallahu alayhi wa muqtaraba, nga xam ne daañu wax ci jëmmam bi tedd ja ak ñu ko waroon kaar ak ñu ko waroon ci wër bu gën a sori ak ñi mu jàngale ak ñi mu formé ak ñi mu jëflante ko ñu bari, ba ci ni mu jéggale tubaab yi, ba ci ni mu wootee màggal bi, xelam ci biir, parce que bu waree nañ ko sant la Yàlla, in shakartum la azidannakum, li mu am bari na lool waaye bëgg na mu yokku, mu ne ko nag nañ ma sant la Yàlla wax mu yokku. Loolu raisonnement logique la bu mën a dégg te waxu ko. Ngeen baal ma ci baatu tubaab ba tey de. Donc bu ñu wanee lenn ci point yi wane jëfandikoo xelam radiyallahu anhu, damay wax ne wékkiirlu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla la njëkk a la gën a def ñëpp nag moom. Ndax da ngeen sëñ Muntaxa di wax ne bañ ko gisee ba nañ ko noppee gis ci boromam rek la nekk, moom boromam rek ko ñor, mu wékk ko lépp nag. Waaw, daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. Waaw, wajjahtu kulli lil wadudi samadi daa xidmatin lil Mustafa Muhammadi. Daal dem nag adduru wa nafon min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani, adduru wa nafon min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Njëriñ ak lor moom Yàlla rek ko yor. Ci la amee nag daal di am liberté, ngeen bal ba ci baat bi, indépendance vis-à-vis ci ñëpp nag ak bindee fi. Ndax boo dépendre ci kenn rek dana la lié, dana la am lu mu la téyee, waaye léppam du ko jëbal boromam. Nga xam kenn mënulu ko dara, kenn mënu ko lor, kenn mënu ko jariñ, kenn mënu ko def dara, Yàlla rek la wéeru. Loolu intelligence la, ngeen baal ma, tawxiid la, mooy lépp. Waaye nag loolu lépp Yàlla mooy tax am liberté. Doo ragalu tubaab, doo ko bëggal dara, doo ragalu buur, doo ragal keneen, ñëpp dal ay jaam Yàlla ñoo yow ci yam, te Yàlla def, Yàlla dindi. Da nga daal am sa indépendance. Ba nag bind ko na ne maddu yadi li gayri rabbi bin nabi man qaadani fi safari wa tunubi xaylulatun bayni wa bayna ma uhib asamani rabbi mimma la uhib. Tàllal sama loxo ci kenn ku du Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom woote ci sama tëgg, sama tukki ak sama teew. Tàllal sama loxo ci keneen ku dul Yàlla di ko ñaan dara, loolu damay gàllankoor far. Te man Yàlla musal na ma ci lu may gàllankoor, lu ma bëgg danaa ko am. Kon xam na ne indépendance bi ak liberté bi Yàlla rek ko mën a jox, mu wéeru ci Yàlla nag walis ñëpp.
Police lépp ak ñëpp ak fépp. Di ngeen waram boo xam juré yi boobu ne ba muy sëñ ci Touba, li ko waroon mooy dafa ñëw Touba ngir daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. Sama classe ci mag sëñ Mat Lo yu bari bari ñu ngi ne siw gaa yi ñëw ba nuyoo ba dara dugg, waaye moom ma ngay daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, radiyallahu taala anhu. Kon addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani, addurru wa nafu min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Waaw, donc ci loolu nag ci la jógee nag, boo ko seetloo ci ñaanam ak bindam, muy jëfandikoo ñaan ak du'a. Te du'a dafa garaaw. Xam ngeen yéen ñi jàng naxaw, da ngeen wax ne sarfo boog jumla inshaiya la, parce que day talab ya allahu hab ijaal nangam nangam, nga xam daanaka bayit woo ci gis rek la ci ëpp ay ñaan la. Uslub boobu nag day lu garaaw, ndax Yàlla mooy bopp borom lépp fépp ak ñëpp. Da ngay sàkku ci bu mu def wala mu bañ a def, te Yàlla dañuy wax ne bu defee mbaa mu bañ a def, maatee la koy signé, kenn mënu ci dara. Donc nga xam indépendance sëriñ bi ak zaka bi ci jël naa tawxiid ba wàllu dina ga, waaye xam gi mu xam ne Yàllaay def, Yàllaay dindi rek, mu wéeru ci Yàlla. Lu muy def lu nekk rek, bu dee bayit, bu dee ñaar, boo ko xoolee da nga gis benn bayit ñaan yu bari, wala bayit yu tegaloo nga gis ñaan yu bari. Li ci ëpp ci fi ne bu doon wax ne boo doon def jard li mu bind, mën ngaa wax ne daanaka lu ëpp 50% wala 60% ci ay ñaan la, moo xam ca wisar ya, moo xam ca way ya. Te ñaan yi lu mu xóot xóot, lu mu sori sori, jëmm ji du ci seey. Jëmm ji, personnalité bi, aw shaxsiya al xadimiya, aw shaxsaniya al xadimiya, aw zahira al xadimiya, du ci feeñ, aw zahirat al abd al xadim du ci feeñ. Maanaam du ci seey. Lu mu sori sori ci Yàlla rek day des. Danaa ci indi exemple. Ba mais ba mu demee ci Matlabu Chifa bi ngeen di jàng lu bëree bëri, da ci am ñaan boo xam ne boo gisee day mel ni day jàkkaarloog Yàlla, waaye dafay am dialectique, ngeen baal ma ci baat, dialectique bu nekk ci ñaan gi. Li mu koy gëm-gëm, li mu koy wóolu wóolu, li mu koy doyal doyal, day am logique bu nekk ci biir. Nga xam ne boo ko jàngee ba dem gis wax di ñaan, nga xam ne waraa yëpp la ñaanal, mbindeef yëpp. Wa hab lana al xirsa ala taati wa kuffana al kasala fi al awqaati. Ya barru, ya latifu, ya muafi, ya man lahu amrul wara, ya shafi, anzil shifaaka makana daa'i, shafa makana daa'i, wala tuamilna bil ibtilaa'i, wa anzil nafa makana durri, wa anzil al xayra makana sharri, wa anzil al ilma makana al jahli, wa anzil al juuda makana al buxli, wa anzil al ghina makana al faqri, wa anzil al shukra makana, ba bayt bi jeex. Nga xam ne da ngay xool baytu ci ne am na ñaan, waaye day indi dara la mu bëggul, indi contraire ba. Loolu xam nga discernement la, ngeen baar di seen tamyiz, tamyiz goo xam ne mbirum xel rek la. Ku ne xam na ne al ilm contraire mooy al jahl, waaw, al ghina contraire mooy al faqr, al durru contraire mooy al nafa contraire mooy al durru, al xayr contraire mooy al char. Nga xam ne da koy indi ñaan Yàlla wottil ko safaan, safaane ko, waaw, ba noppi ñaan ko ko. Nga xam du moom mooy def, moom sëriñ bi, Yàllaay def. Xam nga loolu am na logique interne bu ci nekk boo xam ne xam nga xàmmee shifa ak daa, loolu moom ak ndaanu ko amu ci. Lii ak lii saafara la, lii jàngoro la, loolu moom am xel koy xàmmee. Waaye mu ne kon nag yow gannaaw yaa moom saafara si, moom jàngoro ji, weccil ñu jàngoro ji te teg fa saafara. Ba noppi def ko anzil, lu bu doa muy lu doy waar, nga xam Yàllaay def. Dafa yéeme. Te it wa hab lana al-hirs, gis nga baat bi, nga al-hirs ala taati, nga xam boo seet daanaka bayit woo ci gis rek am na ñaan ci biir. Jumla inshaiya, jumla fi'liya. Wa hab lana al-hirs ala taati, nag ñu may ñu jëfandiku, góorgóorlu ci topp la. Wa kuffana kasala fil awqaati, ñoom day def ñu moytandiku ak tayel ci waxtu yi. Daal koy bàkk nag moom Yàlla ci sifaam yu mag yi: yaa barru, yaa latifu, yaa muaafi, yaa man lahu amrul wara, yaa shafi. Mbiri gaa yi da yaa ko yor moom, keneen nekku fi, keneen du fi dara, lépp yow, yow shaafi, yaay saafara itam. Te wax nañ ne xasida gi ci contexte bi nga ko waxee bu dee waar la woon, du ma ci dellu si. Borom xam-xam yi wax nañ ko ba tàyyi. Defe naa ne ci njaareem gi ci mujj gi am lu ko daloon. Waaw, waaye nag li ngeen di wax yéen ulama al usul rek ne al ibratu bi umumi lafz la bi xusuusi sabab. Waaw, comme am na contexte bu taxoon mu def ko, waaye ñun dañuy xool nas bi rek, al maana al aam li nas rek, ñu jëriñu ci. Yàlla nga wàcce yow Yàlla ak wér barabu jàngoro. Wala tuamilna bi, lépp ñaan, wala tuamilna bil ibtilaay, bu ñuy nattu. Waaw. Wa anzil nafa makaana dur, Yàlla nga wàcce njariñ barabu lor. Ak ñaan la, waaye gis nga dichotomie bi wala ñuy wax tibaaq, ñaari baat yi nga xam dañoo safaanoo ni mu koy jëfandikoo. Wa anzilil xayra makaana sharri, yiw, na ñu wàccel aw yiw barab bu leneen. Yàlla nga wàcce xam-xam barabu réer. Wa anzilil juuda makaana buxli, ba ci tabe sax, Yàlla nga ko wàccel place nay. Wa anzilil ghina makaanal faqri, yow Yàlla, Yàlla nga wàcce am koom ak xéewal ci barabu ñàkk. Wa anzil shukra makaanal kufri, ñu lay sant may laa weddi te di la gëm ba faw. Daal dem nag di layal nit ñi nag, ne ko Yàlla daal nit ñi daal na ngeen musal.
Na nga leen wéral, na nga leen ñewant. Wala tuwaaxisuhum bi kusri danbihim, bu leen jàppee seen bàkkaar yu bari yi. Kon donc léegi mi ngi sol robe, ngeen baal ma ci baax, robe avocat yi défendre nit ñi. Wala tuwaaxisuhum bi kusri danbihim, ndax lu tax? Fa innahum in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad. Buñ la weddee itam, buñ la moyee itam, seenu doyee dee tax rek, waaye duñ la bokkaale. Ku ci tiit rek du dellu ci yow. Te seen yaram yi buñ la moyee itam mun la wàññi dara. Xanaa bala ekk li don fi yazharu, ndax dañoo feebal, ñu feebal ku ci bopp metti mbaa biir metti mbaa nga ñàkk naan kafe rek sa bopp metti nga daal am problème. Kon bang bang ji péex mi tax rek, waaye kenn tiimu la. Xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaak, waaye da nga xam seeni xol moom lu coow li bari bari, yëngu bi ak tiitar bi ak coow li ci yow rek la jëm. Min huna summa gada, tey ak ëllëg yëpp ci yow lañ jëm. Waaye nag xam nga nit ki nag bu raggee ba kii rek, léegi mu xaw a bajatu, léegi mu xaw a tayel, léegi mu xaw a damay geste, dama xaw a kii, naa bàyyi ba julli jëma door a julli nangam. Talassusul jawaarixi afdaahu mooy aqbaahi xabaay, cër yi rek a tax, ndax charge bi ak xéewal yi moo tax ñuy def seen yooyu ñuy def. Falaatu, nga gis beneen logique, falaa tuwaaxizhum bimaa laa yanqus. Waaye nag yow yëpp, yow Yàlla, bu leen jàppee li nga xam du la wàññi dara, parce que xéewal yi ak wér gi ak xéewal yi ak péex mi ak lépp, boo leen ko joxee du la wàññi dara, boo ko téyee itam du la jariñ dara. Kon nag ma jox leen ko rek. Wa lahum habil ladhi laa yanfa'u. Yow soxla woo am péex, soxla wooy xéewal, lépp yaa ko yor, yaa ko bind, yaa ko moom, yaa ko yor. Te suñu gaa yi soxla nañ ko loolu, bëgg nañ ko, te soo leen ko joxee du la wàññi dara, jox leen ko. Nga xam day mel ni raisonnement dafa am ci biir, dialectique ci biir wax ji. Loolu moom dara ci daanu ko nekku fa. Daana ko yow Yàlla nag, yow muqallibal xulub, yaa ko wax, yaa ko def, yaa ko melo. Kon nag qallib qulubana anil uyub. Nga xam day def introduction, tiire ci résultat. Loolu moom démarche intellectuelle la boo xam ne lu yéeme la. Te fii ci fi xaalatil munaaja la koy wax, di wax ak boromam. Xam ne du kenn ko waxal ko boromam, waaye teewul da nga gis logique bi nekk ci biir xeltu gi nekk ci biir wax bi. Waaw. Bu ko defee loolu mën nañ cee wax lu bare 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 ci texte bi, ndax mën nañ cee commenter lu bare bare, surtout bayit bu mujj bi, falaa tuwaaxizhum bimaa laa yanqus wa lahum habil ladhi laa yanfa'u. Bu leen topp ci li nga xam ne du la wàññi dara yow. Boo leen joxee xéewal yi, wéral leen, jox leen xam-xam, jox leen tabe, jox leen xéewal, jox leen xam-xam, jox leen barke, du la wàññi dara. Soo ko téye itam doo ko jëriñoo, kenn du la jëriñ yow, ndax antal ghani anil alamin. Kon nag jox leen ko. Donc kon nga xam ne kon kooku jëfandikoo xel nga foofu ci biir ñaan gi, ci biir munaajaay ak li muy kowe kowe. Nga xam ne bu ñu sottee itam ci dundam gu tedd ga, loolu ci lenn ci waxinam la. Bu ñu ko toppee ba muy jàng Alxuraan ak ba muy nekk mag, xel mu ko Yàlla mayoon dafa yéeme. Tudd nañ ko fu baree bare bare ba muy jàng. Sëriñ Bachir Mbacké radiyallahu anhu tudd na ko. Nga xam ne ni ñu ko doon tuddee ci mën a mokkal ak bañ a fàtte ak gaaw a xam. Ak demoon na ba sëñ Bachir tudd na sax ku ñu Balla Maam Touré, mu ne moo ko dëkk Lappe, mu la ñaan tëkkaleeg sëñ bi ci am xel ak mën a mokkal ak mën a wattu. Waaye sëñ Bachir nee na, sëñ bi nee na moo ko rawoon, ndax sëñ bi du fàtte moom. Ba mu demee ba mag, téere yëpp jàngoon ba muy tuut tànk, daan léegi du ko fàttali ko. Sharah yaag mu tuut, bu jàngee mat na ba sharah yi ñu defoon ci pegg yi sax da koy mokkal, di ko fàtte. Waaw, di ko fàtte. Kon xel mi ko ci Yàlla mayoon, te loolu am xel rek la, njàng moom xel koy def. Moom ak ndaanu kat amu fa leen, amu fa jàng xaw a dee rek. Waaw, kon foofu utiliser dafa am xel, am xel. Waaw, Alxuraan ji moom bala nga ko mokkal da ngaa xaw a dee moom, waaw, ko man di bokk. Waaw, bu ko defee rek, mu teel ko mokkal lool, te daan ko tari nag boole ci, di ko bindulu, di ko jàng. Ñu ngi ci nettali xisa bu doy waar rek ci yéen gi, ndeysaan. Ñu ne bi ko sëñ bi, sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu yeesaloo sëñ Mbàkke Madina radiyallahu taala anhu, ba mu noppi nag dafa am kilifa yu mu àndal dem fa, dégg ngeen ko ba tàyyi, ñu ne da ci am néeg boo xam ne sëñ Abdul Ahad da leen a wax ne sëñ Mourou Moussa la ko doon wax ak sëñ Mbàkke Madina, néeg bii de ne seen maam ju baax ja jàng na fi 1000 kaamil ci làmmiñu boppam, 1000 kaamil yoo xam ne da ko doon noppaloo. Da nga xam ne 1000 kaamil te ci lu mu fa def daanaka 4 at, 5 at, 1907 ba 1912 la fa nekk. Am ci néeg boo xam ne bokkul ak la mu doon wax fay, bokkul ak la doon naafila, mais dafa daan noppaloo. Bu toogee ba mel ne mi ngay noppal ba ngay tari Alxuraan, loolu ba mu ko mën na 1000 kaamil ci lu mat 5 at wala 4, loolu yéeme na. Te Alxuraan moom am xel a koy tari moom, Alxuraan moom du lu ñuy inventé, lu ñuy def dara, da nga koy wax rek kama unzil. Nga xam ne kon loolu xel mu extraordinaire la ci yore, mu kéemaane. Li mu daan mokkal ak li mu daan jàpp te du fàtte, te du fàtte lu mu xas gis benn yoon ba mu dégg ko benn yoon rek jeex na, du ko fàtte ci Alxuraan ji ak téere xam-xam yi. Ba dem ba bi muy jàngaleel Maam Mor Anta Sali ci daara ji itam, demoon nañ ba xam ne sëñ Bachir Mbacké nee na ñu bari ci dongo yi dañ daan préféré mu jàngal leen, ndax am njàng la gën a gaaw, moo gën a yomb, moo ngay gën a jàpp. Te boobu Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne ci kéemaane la, mi ngi fi, waaye bu ko daan aw léeg-léeg ci yenn jàngale yi, ñu bari ci nekk daara ji dañ daan bëgg sëriñ bi jàngal leen. Ci xam-xamam, ci ak xamam, ak ko xam ne nit ñi seen sulukiyaat, seen nafsiyaat, Kenn ku nekk sa dégg ak fi ñu ci toll ak ni nga mën a xamee ak li la mën a gàllankoor lépp da ko doon xam. Ci jëmmam ju tedd ji zaahir boo ko xoolee, damay wax ne fi bu ngeen seetloo dañuy wax ne li ëpp ci li mu daan sol yëre yu weex la. Li ëpp ci yëre yu weex la, te ñun fi ñu nekk dafa tàng. Te diraasa études yu moderne yëpp wane nañ ne couleur bu weex day wàññi tàngoor. Xam ne loolu moom bu ngeen seetloo fi ne Europe yi nga xam daanaka gëmuñu dara sax, été ñu ëpp ci ñu weex la ñu sol, parce que dañuy wax day atténuer tàngoor ji, tàngoor jant bi. Donc nga xam ne loolu moom mu dëkk fu tàng, boole ci li muy sol day yaatu, day ambal. Sëriñ bi du sol lu xat. Loolu lu xel la, parce que dëkk bi dafa tàng, boo solee lu xat mu gêné la, mën na yokk tàngoor bi. Du ko jàmbat mukk ndax Yàllaa ko def, mu du jàmbat tàngoor, waaye le fait que mu sol lu weex rek, te jëlee na nasaa bi nga xam ne moo nekk ci weex di message, ak naqaa ak tahaara, nangam nangam, waaye sur le plan climat bi rek ni mu ko ci adopté, li muy sol du gudd ba ci suuf di lëfër lëfër yi, loolu xëy na sunna la ci topp, ndax ñoom ñi ci sunna yi duñ sol lu gudd. Waaw, loolu moom, waaye nag mën nga cee dégg ni itam du luy tilim, ndax day yem, du buubu ci suuf, te day yaatu, day yaatu, kon day am ngelaw, day ample. Nga xam ne boobu côté rek, côté bu sew la boobu bi ko seetlu, te loolu mën nañ ko, mën ko cee dégg. Xëy na wax ko, bind ko, waaye boo ko seetlu da ko ci gis ne lu weex lay sol, lu yaatu lay doon, te lu gàtt lay doon. Ba ci tubaab yi nga xam ne sax wolof dañuy wax léeg-léeg bu ñu ko siili solee set, ñu naan kooku tubaab la. Mais tubaab yi seetuk Sëriñ Tuubaa da leen a yéemoon ak civilisation. Nga xam ne ci li mu daan sol ak fi muy nekk, ni muy laabee, ni muy sete, ak yi muy jëfandikoo, kaas yeeg attaay yeeg war, nga xam ne ñu ko bind ci lenn seen rapport yi ne Cheikh Ahmadou Bamba est d'une propreté impeccable. Xam nga tubaab moom bu nee bay seede loolu, xam nga ne boobu yëf yi ëpp na. Te comme ñoo xam ne dañoo xeeb, daanaka xaw ñoo seexlu, daanaka du ñu bëgg a jege. Bu ñu demee sëñ bi doon seeram noonu ci saa dañu ko gisee, bu ñu demee bay bind di seede ne kii daal ni mu seete jaaxal na leen. Te tubaab dañoo wax ne, ku leen xam dafa wax ne seenu caay-caay dafa àgg ci bu ñuy meral mbir, dañ koy meral objectivement na mel, maanaam dañuy am mawdu ci la ñuy wax. Waaye caay-caay gi nag mooy bu ñu koy firi, bu ñu koy firi la ñuy dugal caay-caay gi. Maanaam ñu joxe ci exemple bu palpable bu ñu làmb ci Touba, ñu ne dafa am tubaab bu bind ne sëriñ bi, bi muy sos Touba dafa ñëw fekk digg Sénégal, nga xam jege na Kajoor, jege na Njaambur, jege na Bawol, jege na Jolof, jege na Saalum, fu ne am na fay nit. Ñëw ci digg àllum ñaraxlaan àll bi, mu samp fii Touba pour bu créer arme, bu ko tubaab yi song mu tasaare arme bi ci dëkk yooyu. Ndax am na am partenaire yu nekk Kajoor, am na partenaire yu nekk Njaambur, am na ñu nekk Saalum, am na ñu nekk Jolof, mu def ko seen diggante. Pour bu ko defee, bu leen di entraîner, bu ko tubaab yi bëggee song mu tasaare ñoom ci kii. Xam nga bu caay-caay la. Pour waree ne Touba ci digg Sénégal la, lu dëgg la, loolu moom c'est un fait. Touba mooy digg Sénégal. Waaye ndax sëñ bi dafay nekk pour dajale ay ngànnaay, ndax sëñ bi dafay nekk pour dajale arme pour xeex, ndax sëñ bi dafa bëgg ëllëg bu ñu ko attaqué mu tasaare militaires yi, loolu ak caay-caay la. Loolu dafa bëri seen mbir. Dañ lay meral mbir, waaye bu ñu koy fiir nag la ci dugal caay-caay. Waaw, kon bu ñu demee nag ba d'accord ci ne kilifa gu mag ci ñoom ne sëriñ bi dafa nekk d'une propreté impeccable, loolu beneen mbir la. Loolu bokk na ci daanukat yi ci mën a wax itam, demoon na ba mujj gi sax, loolu nag wàllu daanukat gi la moom. Yére yooyu ci lay yónnee waa kër gi. Dafa mujj wax ne bi mu xatee ba xat, ku ci soxla dara wax ko yére yi. Loolu nag moom xam nga lu mbirum xel moom. Nga xam boo ko defaree dara ci kër ga ci soxna yi, boo la nga soxla ci sëñ bi te mënoo ci agsi nag xat na, da nga koy wax yére yi. Yére yi nga koy wax rek, bu ñëwee moom dana la fajal aajo yooyu. Waaw, marhaban, marhaban bikum, marhaban, salaamaaleykum, marhaban. Donc kon loolu jëfandikoo xel la ci njàng ma ak ba muy jàngale ak ci jëmmam ju tedd ja, ak ci jëmmam ju tedd ja ak ca njàngaleem ma. Al ixwa min Masr taban. Marhaban bikum, marhaban, marhaban Masr, barakallahu fik. Faddalu, marhaban, barakallahu, marhaban. Kon ba ci li wax naa ko, yére yu weex yam daan sol ci gàttal, ak yére yu gàtt yam daan sol, ak yére yu yaatu yam daan sol, ak set gam daan set fa mu daan nekk. Boo demee ci loolu ci ba muy jàngal, nga xam ne daan fekk téere, ay téere mu koy jàng. Téere yu lawal, Laxdari yu saani, nangam nangam, samaq maqiya, nangam nangam, téere yi ñu daan jàng, da koy jàng, ñu koy tëralal. Waaye bi mu demee ba ubbeeku bu bari itam, mu jël ay téere di ko talxiis, di ko nazm. Loolu intelligence la. Fekk ku bindub téereem, Abdurahman Ahmad al Axdari, nasr la, mu ñëw nazm ko, def koy way ngir ñu mën ko gaaw mokkal. Loolu pédagogie la boo xam ne xel a koy def, parce que way moom ku jàngut doo ko mën, te it ku déggul li ngay bind mënoo ko talxiis, te dégg moom am xel nga koy defee. Wala ay Imaamul Ghazali, Bidayatul Hidaya, am tudd Mulayyinu Sudur wala Munawwiru Sudur, wala Imaam Dalxaaji, da nga ca Masalikul Jinaan ak ca Nahju Qadaa al Haaj, nga xam ne ay téere lay fekk ñu ne ko nasr, mu nazm ko. Waaw, loola xam xel la, xam-xam la, te da koy def de façon académique.
Boo xam ne dirasat académie yi xew du ko weddi. Dirasat académie yi du ko weddi, ndax da koy tudd, defal ko plan, tudd leen, tudd référence yi. Waaw, kon kooku am xel la jëfandikoo foofu. Waaw. Ba noppi tudd ñam bind, bu ca dolli mu tudd lañ ca dolli, bu ci loolu d'accord, bu ci d'accord, te la ca am njariñ lay wax, la ca am njariñ lay tudd. Boole ci rek nga doon cee yokk nag la nga xam ne moo ko bindal boppam moom. Moom ci ay waye boppam la, ay taalif boppam, ay munaajaatam, ay madxu nabi, salaatu ala nabi, bokkut ak nag ma yom na def téere yële. Ñoom Bidayatul Hidaaya, wax ci xabaa'il, téere yooyu nga xam ne moom dirasat académie yi la. Fekk nit ñi jàng moo xam ne ñun fi mujtama'in dañoo nuhibbu ash-shi'r, fa yaani mawdu ad-dars huwa al-bu'd al-aqli wal-insani fi hayati Cheikh Ahmad al-Khadim. Awaddu an aati bi ba'd al-amthila hawla hayati Cheikh, kayfa ista'mala al-aql fi nashr al-ilm wa nashr al-thaqafa, wa kayfa kana yudarris bi asalib ilmiya akademiya. Sanulaxxis lakum al-kalam insha Allah fi nihayati al-jalsa. Barakallahu fikum. Kon ñu wax ne rek, loolu mooy téere yi nga xam ne ko fekk ab téere nga dégg ko, résumé ko, def koy way. Bidayatul Hidaaya lil Imam al-Ghazali, mu tudd ko Mulayyinu Sudur, tudd ko Munawwiru Sudur, yokk ca wàññi ca. Dem ba téere yooyu yëpp néew ci biir di ngeen naqare ba mu ci def. Lakinnama kutubuhum li tuuli zahida anha jullu hadha al jiil. Parce que téere yi dañoo gudd, bari coow la bari, te bu koy talxiis débat ya ak waxi école ya du ca sori, day wax la am njariñ rek. Loolu danaa ci ñëw ak yéen wax sëñ bi ni muy jëfandikoo ak histoire. Waaye bu talxiis mbir itam débat intellectuel yi nga xam ne moom daanaka du la amal njariñ, du la jël waxtu, du ca dugg. Xam na ko loolu, maîtriser na ko, waaye day wax, day jël la am njariñ rek mu waxal la ko jàll, jàll ci leneen. Mu bind mbindu boppam nag boo xam ne moom mbindi boppam la, moo ko taalif ci way yeeg xikam yeeg nasr boole ci ak ay wasaaya yu mu def, def ay asila, ay ruduur yu mu def ci ay maaya ak albasmala ak yooyu ngeen xam yëpp nag, mu def ko bi lisaanin arabiyyin mubiin, boo xam ne arab la boo xam ne doo xam fu mu ko jàngee. La kilifa gu baax waxoon rek ne dafa laaj sëñ Mouhamad Dem radiyallahu anhu, am baat yu mu ko doon laaj ci Muqaddamatul Amdah, baatam yu kéemaane yooyu. Mu ne ko: "Sëñ, fu ma xamee baat yi daal dama jaaxal, ndax mos a génn ci àll bi jàngi, boobu bun jët yi bariwul, fu ma xamee baat yi?" Mu ne ko: "Eh doom, sëriñ bi jàngiwul fii." Waaw, sëñ bi jàngiwul fii. Waaw, loolu mooy li wér, jàngiwul fii. Waaw, ba sax boo seetee li mu bind, quantité bi ak qualité bi ak temps bi mu ko bindee, nga xam ne kooku jàngiwul fii. Bu noppee day wax ne dafa nekk ci li ngeen di tuddee ci naqd mina sahlil mumtani. Mbind sëñ bi boo ko gisee ci kaw day mel dafa yomb, dafa yomb. Waaye boo ne woon da nga koy topp, topp, topp nag, toppandoo nag, foofu ngay am problème. Waaw, wax ji mën naa yomb ci kaw loolu yomb, waaye boo ko bëggoon def ak qualité bi ak quantité bi ci 75 ans, 75 ans yoo xam ne liggéeyutoon bind rek, mi ngi woon ci loxo. Man ngaa wax ne 32 ans yëpp ci ay loxo la nekk, 1895 ba 1927, ñu ci loxoy tubaab bi. Li ko jiitu itam, boo ci génnee at yam nekkoon ci Maam Mor Anta Sali, nga xam Sëñ Bachir Mbacké nee na kaana laa yuqiimu wala yaquum, du yëkkati, du tëral, topp ci gannaaw Maam Mor rek. Donc diggante bu tuuti ngay mën a wax rek, kon gannaaw Maam Mor la fi xaw a kile, yàggul dara mu tàbb ci loxoy tubaab yi. Te toppatoo kër gaag, toppatoo njaboot gaag, njàngale maag, wax lépp rek, jiite waxtu julli ya, njàngum alxuraan ma, teewul muy bind, teewul mu bind quantité bu toll nii bi mu bind. Waaw, mu doy waar loolu. Defar ñu baree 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 bare. Moo tax borom xam-xam ba ne ko: "Yaqumu layaali taaliyan dikra rabbihi." Loolu nag maa ci def tasarruf ca bayti ba, parce que dama xamutoon lu ko àggale. Ma ne: "Wa yanshuru ilmal xaqi daaman li diinihi." Loolu maa ko ca tasarruf, ndax dama mokkalatul bayti ba, ma ne kon nag maa ngi dabbu daaxe dara rek àggale ko bayti bi. Waaw. Bu noppi mu boole ci intelligence boo xam ne, ngeen bal ma ci baat bi, li mu bind li muy bari bari lépp mu sàkku Yàlla def na ko jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Nga xam ne buy nashral ilm, parce que bind en général da ci bari loo xam ne nashral ilm la rek, da ngay fekk ab xam-xam nga bëgg ko transférer. Support bi ngay utiliser mooy bind. Mu noonu loola mu ci wax, ak la mu julli ci yonante bi, ak la mu julli ci, ak la mu ko tagg, ak la mu wax ci lu baax, la mu wax ci ay wasaaya ak xikam, day ñaan Yàlla defal ko lépp mu ak jaamu Yàlla. Waj'al xurufi kullaha ibada, yaa man lahu al ibadu wal ibada. Nga xam ne bu lay wax ne al ma'iya, xam nga buy masalatul ma'iya mu ciy tontu, loolu masala fiqhiya la wala masala xilaafiya la, waaye day ñaan la mu ciy bind sax nekk jaamu Yàlla. Nga xam ne daraam du neen, te jaamu Yàlla gi Yàlla ko ci defal ab yool, dencal ko ko. Kon xam na li muy wut. Xamu ndax li may wax waxoon naa leen déet. Lu mu soro soro ci suñu borom rek, da ciy boole xel, da ciy sàkk lu baax. Li am ci lu baax lu mu bari bari rek mu ngi ci sàkk ndolle. Waaw, ndax bind mi lépp dafa sàkku nekk jaamu Yàlla. Te am na ci loo xam ne mën nañoo wax rek ne ay instrument la yu muy utiliser pour jàngale, pour tasaare xam-xam, pour tasaare xalaat, waaye teewul day ñaan Yàlla defal ko lépp jaamu Yàlla. Mu koy tudde nu baree bari nag bindam yooyu, tawaalif, Kitaabaat, xuruuf, muallafaat, dégg nga, ma ko tuddee nusuus xadimiya aw xadimiyaat, lu ne mën koo tudde. Nga xam ne am na ci ay xasaayid, am na ci lu dul xasaayid, dinaa ci ñëw ci mbirum xasida gi lu ci aju loolu. Beneen point bi nga mën koo indi mooy plan directeur bi ñu def Touba ci Matlaboul Fawzayni. Loolu moom amul dara fi daanu kat moom. Am naa dëkk bu may sañc, bëgg naa mu mel nii, ndox mi fii lay mel, bëgg naa mu yaatu, jumaa ji fii, jàngalekat yi li, loolu moom am xel rek la moom, ngeen baal ma. Ak mashru ak istibaq zaman, dañuy wax anticipation. Ndax ba mu koy def ci ab mbaarum dóor dóor la nekk, mbaarum ngeer, di ñaan Yàlla may ko ndox yi daw. Wa nu ko waxee bi maa in jaarin. Waaw, di wax ñi tabax tabaxam gu aali ga, di wax ne dañ fa war a jàngi xam-xam, dañ fa war a jaamu Yàlla, dañ fa war a wéetale Yàlla. Loolu moom day li ngeen di wax plan directeur, ndax bu ñuy sos ab dëkk, loolu moo leen mu njëkk a def. Mbedd yaag, ndox yaag, fa courant ba jaar ak fa ñuy jàngaleeg fa ñuy fajeeg yépp mu doxañ ko ci biir. Kon loola am xel la, parce que plan directeur, plan moom xel a koy def. Waaw, te ba mu koy def boobu yàgg, te boobu moom dong la boobu ci mbaarum dóor dóor fii ci kër Sëñ Saliou. Màggalu Tuubaa gi li muy rëy rëy, mu ne nañ ko ci sant la Yàlla. Ci lañ mos a gis mu sàkku ndimbal lañ ko wax. Li muy tàbbi ci loxo tubaab yi lépp, fanweeri at ak ñaar ak lu ko jiitu, ak li muy fi ñu ko jaarale fépp, te ne nettali na ko ne néew nu wax nañ nettali na ko maam Thierno ba mu gisee ak moom ca Ndar, ne ko Ibrahima war ngeen sant Yàlla, ndax fi ñu demoon te dellu si de, dem nañ ba dellu si te noon bi lu ñu jéem na ko waaye néew nu kenn ci yéen du fa jaar ëllëg di rus. Waaye teewul lam ci am ci lu baax lépp nag dafa wax koo xam ne sa mbég sama mbéga, na nga ko sant la Yàlla ci bis bi, sant la Yàlla. Tey la in shakartum la azidannakum. Kon lam ci am li muy bari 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 mu ngi bëgg mu yokk, mooy lu doy waar, ndax loolu sàkku ci Yàlla aw yiw la, xam ne moom léppam ab yiw la, Yàlla fay na ko lu dul jeex, te Yàlla xamal na ko ne date bi bu sax ba ak seetee li ma amoon day yokk di fulandiku, waaye teewul dafa sàkku ci ñu ko ci sant la Yàlla. Bu ko defee sant gi day wéy di jàll rek, muy lu xel mën a nangu. Parce que dañuy wax ne dafa bëgg lu dafa baax te bëgg lu baax ba lu mu ci am rek ma nga ñaan mu yokk, radiyallahu taala anhu. Beneen bi ci gàttal, loolu mën na cee wax lu baree bari, waaye damay wax ne beneen bi mooy ni muy jëfandikoo ak histoire l'islam. Maanaam sëñ bi wax garam ci islam, histoire islam ak bu koy tudd, yam cay tudd ak na mu koy tuddee. Dama ciy indi benn exemple rek. Du dugg ci débat philosophique yi xewoon diggante, nu mu tuddati, chia ak ña ca des ak xawaarij ak dugg fi génn feek, dégg nga, mu'tazila ak taalif gaa yooyu yëpp, yooyu du ci dugg. Day wax la am njëriñ rek ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci dundu saxaaba yi, ku ci nekk mu indi sa particularité ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, vie privée boo xam ne da nga dégg ñu ci dugg, du ci sori. Wa nabiyu wa rasulu wal xalil wal xabibu wal imaamu wa dalil, barra'ahu al badiu min gayri jamal wa saanahu al quddusu an gayri kamal. Waaye détails yi ci biir rek, def na feek, def na feek, def na laa, yooyu du fi dugg. Xam na ko, waaye mën ngaa wax ne amuñu njëriñ lu teew. Dañ ko def rek pour féexal suñuy xol ak dolli xam, dellu ko xam-xam, waaye njëriñ la bariwul. Bu ko defee, bu tuddee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sifaat alkaamila yooyu, nga xam ne huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wal xabibu wal imaamu wa dalil. Daal ne wax ne gaa yu baax yépp nag li ñu am ci lu baax ci moom lañu ko jëlee. Xul qadamaahu fawqa kulli raqaba, minhu staara al ghurru kulla man qaba, lahu siyaadatu lahu al baraa yawma alastu wa lahu shafaa. Idan huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wa huwa al xabibu wal imaamu wa dalil. Ba noppi nag sama lépp da koy màggal. Maanaam histoire Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma ko jëlee, du ma ci nekk di ci tànn lii di bàyyi lee. Yubajjilu kulli kullaka al yawma ma gadin wa in shaa rabbi la ura dahra dawani aw la ara dahra dawani. Sama lépp rek day màggal lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne bëggul dara lu baax Yonent bi raw ko, waaye du fa nekk dugg ci détaillé nag. Waaye bu tuddee Yonent bi, tudd saxaaba yi, surtout xulafa ar-rashidun la ci ëpp lu muy tudd, te kenn ku nekk day tudd sa alaaqa xaasa ak Yonent bi, wala la nga ci am yow rek. Yeneen détails yi du ci dugg. Xam nga li mu wax bëgg naa leer na am déet. Misaal, buy wax xulafa rashidin masalan, bu agsi ci Abubakar, Abubakar nag, Omar, Ali ak Usman radiyallahu anhum. Abubakar Sadiq du sidqi wal wafa, rafiqu nabi al Mustafa al ghaara am baw, rafiqu nabi al Mustafa al ghaara. Daal ne waasa nabiya bi amwalin wa ankaxahu bintan walam yaarufu shakkun aw inkaaru. Loolu Abubakar rek ci wéet moo gàddaay nag moom, mu nekk moom ca xaar ba, moo ko jox doomam, dimbali ko ci alalam. Xëy na am na ñeneen ñu ko dimbali ci alal, mais boolewuñ ci yeneen éléments yi, mooy ñu ko seen doom, Ànd ñoo moom ca gàddaay ga, nekkoon ca xunti ma ba jànde ko ca matt sax. Gis nga daanaka loolu du ko tudd moom lu bari, ndax ñu bari dañuy wax ne ba jógee ca xunti ma dafa am pax mu fa nekk, am Abubakar teg ci tànkam, nekk jaana ca nekk, jaan ja matt ko ba mu tànk, ba mu ñaq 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 metti la, ba loolu topp na ko ba Abubakar di génn àdduna, loolu bàyyiwu. Waaye loolu sëñ bi ci ëpp du ci dugg, dafa alxaara am ba u rek la xew ca pax ba moo ca xunti ba moo ko xam. Waaw, nga xam diqa bi ci tarki daal ne waasal nabiyya bi amwaalin wa ankaxahu, da koy taamim moom daal defal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àllam, wa ankaxahu bintan, te mooy Aïcha radiyallahu anha, ngeen xam ko. Walam ya'ru shakkun aw inkaaru, mës sikk sàkk ci mbir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne yeneen qualité yi Abubakar ba am itam du ci dugg. Loolu nga xam kenn fekk ko ci yonent bi la ko tuddal. Ba àggee ci Omar da ngay dégg Abu Hafs al Faruq sharwaahu naadirun. Abu Hafs tudd Sayyida Hafsa, nga xam ne borom soxna yonent bi, kon ale kooku ba kooku lu diggale ak yonent bi la. Bihi i'tazza diinul Mustafa id yuzazi. Personnalité Omar ak fermeté am ak yooyu la ci tudd, yam bokk ak saxaaba yi ak yéen yi nga xam ne am nay débat du ci dugg. Lu dul alxaqu maa Omar, am na fenn fu mu ko wax, waaye à part loolu détail yi bëri du ci dugg. Ñu Sidna Usmaan da ngay gis moom itam ni ko la ko li ko particularisé rek. Afi saxbi man daaxa bna Affaan dal xayaa lahu nuuru thumma nuuru ni amal mubawwi'u. Waaw, moom borom kersa ga, borom dafa am leer ga, amaat leer ga, zun nuurayni. Umu Kaltuum, Roqiya, am takk na kii mu faatu, mu takk keneen. Ñoom moom rek moo ko ci def ci saxaaba yi, yor ñaar doomu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi daan am kersa ci moom. Nga xam loolu lay tudd ci Usmaan ibn Affaan. Ali ibn Abi Talib ak xam-xam ba ak njàmbaar ga ak li ci ëpp loolu la ko particulier lay tudd. Saxaaba yi bari na ci am xam-xam. Al abadila arbaa kenn ëpp leen xam-xam. Ali am na xam-xam, waaye abadila arbaa, Ibnu Omar, Ibnu Abbas, Ibnu yooyu ngeen xam ay borom xam-xam na ñu rëy rëy, kon bokk nañu xam-xam. Mais da nga dégg mu ne Abu Sibti al Muxtaari wa huwa Ibnu ammihi Aliyun ala faxtira ni amal mujarra. Donc Abu Sibti al Muxtaar mooy bàyyi ñaari sët ya, Xasan ak Xuseyn. Fatima leen jur, ngeen xam ko, ma radiyallahu anha. Wa huwa Ibnu ammihi, moom rek moo ci nekk loolu. Waaw, du moo ko boole bu nekk Ibnu amam. Nga xam ne Omar ak Abu Bakar li ñuy baax baax du Ibnu am yonent, xëy na bokk nañ bokk solo ci Quraysh, mais Ali lu gën a jege, ndax Abu Talib ak Abdullah ni ñu bokkee, loolu xam ngeen ko. Beneen duñ ci gën a kii, beneen élément bi mooy mu xajjale al uruba wal islam, muy diggante bu sew. Moom xam ngeen lu bari bari ci borom xam-xam yi dañuy wax ne ah shérif la, suñu bokk shérif yaa ngi nii, macha Allah, wax ne shérif la ñu, waaye li mu koy doon doon te xam ko day mel ne da koy sakkanal, du ko tudd. Nga xam ne yeneen lay wax ci moom, waaye du wax ak shérifam ak yonent bi sa maam ak wala moo meññeek shérif la ñaari yoon. Te bu ko neexoon wax ko, ndax mooy am, ndax borom xam-xam saxal nañ ko. Waaye da ngay dégg ne ci téeréem bu rëy ba la mu ci waxoon, qaala Ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammad. Moom li muy sant ci boppam rek mooy li mu tudd Muhammad képp. Waaye nag ca cosaanu Muhammad la, mooy maamam ak mooy maamam, yooyu xam na ko, waaye du ci dugg. Day mel ne da koy sakkanal, du ko sore na sax fu muy puukaree woo, waaye du ko tudd sax daanaka. Te bu nga gisee borom xam-xam yu mag yi, Cheikh Ahmadou Bachir, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Moussa Abdourahmane Lo, sëñ Mbàkke Bousso, ñëpp saxal nañ ne moom shérif la ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. Sëñ Mat Lamin nee na bu ñu ko bintoon sax waxuñu ko, waaye comportement am rek ak jikkoom war na ne shérif la. Jikkoom ju kawe ji ab shérif rek ko mën a am, radiyallahu anhu. Xel ma itam, ngeen baal ma tax waxtu waa ngi bëgg a num tëti ca yarin wa, yarinu xam-xam wa ñu doon jàngal xam-xam. Loolu mooy ñu doon jàngal wàllu xam-xam. Nga xam ne ca Mbàkke Kajoor ja ba mu defee déclaration bu rëy ba, ca la yëf yi jaxasoo. La sëñ Bachir Mbàkke melal ne ba mu waxee ne shaafahani rabbi, nu mu ko waxeete, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Mu ne ba mu ko waxee dalika al i'laan al kabir ca daara ja, dahaba al jullu wa baqiya al qullu. Lu ko sëñ Bachir mu ne ba mu ko waxee, gars yi dañ ne kii li muy wax xamuñu ko. Add ba yaani shaafahani rasul sala, kayfa yushafihu rasul, ma maana hada al kalam? Wa lidalik fi tilkum daar dahaba al jullu wa baqiya al qullu. Ne li ëpp ci dongo yi dañoo dem, ñu xamuñu ko, jàngal lañ xam, xaala diw, xaala diw nangam, waaye nag yonent bi nee na ma, yooyu moom muy daal la ñuy jàngee. Kon nag bismillah. Waaw, waaye ñooñu demoon ñu ci bari mu jëriñ dellu si waat. Waaw, loolu duñ ko sore. Donc am na ñoo xam ne kon dañ doon jàngal ci xam-xam, am na ñoo xam ne dañ doon jàngal ci ay jëf, da leen ci doon formé, mooy daara tarbiya loo ko indi. Waaw, xam na ñoo xam ne seen xel ak seen uyub nafsiya am njàng du ko saafara. Mu di leen taxanloo, mu di leen rootloo, mu di leen bayloo, mu di leen feteñloo, ñi mu di leen sàkketloo, ñi mu di leen daajloo ay baraak, ñi mu di leen ku ne la nga xam ne moo lay defar, mu orienté la ca, di la ca rafet, di la ca raxas, di la ca defar, di la ca yéegal ba nga mujj ne léegi ñu mel ni ñëpp rek. Waaw, loolu mbirum xel la, waaye mbirum bit li ma lay wax ne link xel mi ak baatin dafa link te boole ci.
Ndax du neex a séparé, dañuy ànd. Ndax ki muy xam ne kii tax na ko mën a kii moo ko mën a defar, ndax mënta jàng dara, wala kii yett gayete ko mën a defar, wala kii sot banti xalimaa ko mën a defar, wala kii yalwaane ko, yalwaane tax mu wàcc di moom ak rëy, ndax rëy na rëy goo xam ne yalwaane ko mën a safar. Doomi buur la woon joo xam ne soo ko masaan ne ko noo tudd sax mu mer, waaye loo ko yalwaan loo loola dana ko wàcc. Am na ci kilifa gu mag bu ñuy wax ne nekk naa Ndar, am fu mu dem yalwaan, ñu sarax ko tuuti, mu dem soppi yére. Bi mu dellu si waatee yalwaan, ñu ne ko: "Ay yow ko jàll si, yow ko yalwaan alaaji, ka si ci biir." Mu dala jël yére yi sotti ci ñam ba, sotti ci yére yi. Leen yéen di sarax leen yére yi ngeen di sarax. Nga xam ne kon seen njàngale dafa kéemaane, njàngaleem sëñ bi. Donc xàmmee loolu ci nit ki nag, xam histoire am, xam physionomie am, xam ay mbokkam, xam li mën a li koy defar, loolu xel a koy wane. Donte bàtti nañ ci biir, waaye xel a ngi ci itam. Ndax am na ñoo xam ne benn, dañuy wax ne benn médecin bu jëloon benn garab, 10 nit ñëw, ku ñëw mu bindal la garab bi, juróom-ñett yi bu sàggee dañuy faatu. Ndax bokkuñu histoire, bokkuñu poids, bokkuñu tension, bokkuñu lu leen dal, bokkuñu physionomie, kenn ku nekk bokkuñu antécédent yoo xam ne mooy influence ci ñoom. Kon kenn ku nekk dañuy wax ne 100 xar wenn yet leen di sàmm, waaye 100 nit téeméeri yet leen di sàmm. Kenn ku nekk aalam nga bi ak mali, kenn ku nekk sa monde bopp nga. Ku ne nekk nam lay defaree rek moom moo ko xam. Waaw, loolu tamyiz boobu xel dëgg koy def. Da nga xam psychologie nit ki, xam ay prédisposition am, xam li mu attan, xam li koy defar, xam li ko gàllankoor, nga mën ko seet noo koy raxase. Mooy li ñuy wax taxliya, taxliya, tazkiya, tarbiya, tasfiya, seen baat yooyu ñu jëfandikoo, radiyallahu anhum ajmain. Beneen bi tam mooy mu defar ci kenn ci ñooñu, soit mu defar la ci njàng mi wala mu defar la ci liggéey bi ba nga mel ni mu amee ci yow yaakaar, mu responsabiliser la, tafal la mbooloo, boole ci teraanga, li ñu tudd seexal. Te teraanga ji du caa génnu da ngay dem pour nekk buur, déedéet, dañ la ko def pour nga liggéey, dalaa defar ba nga defaru ba mën a defaree, mu ne demal defare ji nag. Am na fu mu waxee sax nee na dama defoon ne ceex gi ay dàll la, ñu koy defee dàll, bu ñu ko joxee dañ koy sol dem, waaye duñu ko def, duñu ko defal ñu wuti bëkk nekk. Kooku critique bu sëñ bi def la. Bett naa leen ñu bett ma, ma bett leen waaye dinaa leen bettaat, bett naa leen ñu bett ma, ma bett leen waaye dinaa leen bettaat. Kon dafa defoon ne kon li muy wax taxmilul masuliya maqruna bil karama, da lay jox responsabilité la boole ci teraanga pour nga dem defere ji. Waaw, te cheikh am na ñu firil ne mooy cheikh lu lépp lu bon te sax ci lépp lu baax. Ñu bari nag dañuy jaxase ak cheikh ak tofal mbooloo te bokkul. Am nañu cheikh te amuñu mbooloo, am nañu am mbooloo te alhamdulillahi rabbil alamin. Te dégg ngeen fii sëñ Abdou Lahad mbaax ma ne nee na li muy def ci nit ñu topp ko, julli ñaar rakk ak gën a jafe, te bu ko deful ci ëkk ñu toog fa di ko wër. Kon kooku du problème ci moom, waaye nag mooy seet ki nga xam ne mérito na ko mu defal ko, responsabiliser la, jox la mbooloo ngay war dem di defaree pour message bi di jàll. Parce que nit ki day bëgg xeetu bokk ci moom. Léegi bu fekkee ne ab jàmbur ñëw di la waar, na impact ba muy am du bokk ak bu la ko sa mbokk di waar. Bu ko moo tax mu jël mbokk yi di leen teral, di leen joxe teraanga pour ñu tasaare li muy jàngale. Bu ko defee kooku nag bu ñëwee ci comportement am, ci ay waxam, ci ay jëfam, ci na muy lekkee, na muy doxee, na muy waxee, na muy solo, lépp ay message la, lépp ay message la. Muy fexe ba itam message boobu boo ko yor ak ñi nga àndal ngeen mën seen bopp. Donc muy indépendance économique, da ngeen fexe ba mënal seen bopp, ndax ku la mënal sañal la, te Yàlla nañu ko la war a sañal. Nga xam ne principe mabda la ci gestion, ilmu tasir la ñuy wax ci science de la gestion bii xew léegi. Loolu kenn dañuy wax ne sax ki paye commande, ki paye commande, yow mi nga xam ne yaay fay société boo fi gis wala compagnie wala entreprise boo fi gis ñu def koy action, ka ca ëppale la mu bëgg la ñu defal. Bu ñu wootee dañu la wax dafa am une voix prépondérante parce que moo ci ëppale xaalis. Moo tax sëñ bi nag ne na ngeen fexe ba mënal seen bopp, ndax ku la mënal sañal la, te Yàlla nañ ko la war a sañal. Ndax ki paye commande, loolu moom gestionnaire lay xam mbir moom, ku ko investir ci barab ñu la koy gérer, loo bëgg moo fay am. Mu nag moo nañu fexe ba mënal suñu bopp. Hada sharh samex suñu indépendance tax ñu am ko. Jumaa jooju ci Njaaréem ak jumaa yi murid def yëpp, suñu indépendance économique moo tax ñu man ko. Bu ci loxo kenn duggoon rek duñ mën suñu bopp. Danañ kon lii ngeen fi wax, nangam ngeen fi wax, nangam ngeen fi def. Danaa ci nettali anecdote boo xam ne ci fi xaw naqar sax, waaye am njàngale mu rëy la ci Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, bi muy def yokkam yu rëy yi ci dëkk bi, muy yokk jumaa ji, daaray kaamil, kër Sëñ Tuubaa gi, université bi. Dafa am benn ambassadeur bu nekkoon fii Dakar, mën nañ ko tudd sax, rahmatullah, moom te wàcc na liggéey. Ñoom xam nga dañ daan gisee Touba rek, yëfi tasawuf fi duñ ci sawar. Ambassadeur bu def na 57 at Dakar, mos ñëw Touba. Bi mu demee ba bëgg jeexal nag, mu ne daal Touba daal li ma koy dégg danaa ko war a seet daal. Xam naa fekk li may bëgg a wax nii, ki ma ko nekk du Sénégalais sax.
Ab malien la boo xam ne daf doon jëfandikoo, daf doon liggéey ak ambassadeur boobu, nekkoon mudiru maktab, mudiru iqlimi li maktabati rabitatul alami islami, ñu ko Abdul Wahab Doucouré. Moom doon xaritu ambassadeur boobu, fu mu saan dem ñuy ànd. Mu ne bi ambassadeur bi ñëw fii Touba ñoo ànd, moom mu nekk li may bëgg a wax. Mu ne bi ñu ñëwee, mu ne ko daal dama bëgg dem Touba, ndax su ma demee danañ ma recevoir? Mu ne ko ah, dañu la recevoir kay, ñoo ne kay sëñ bi kay ñëpp la fi nekkal. Nee mu ne ko wutal ma rendez-vous. Mu daal téléphoné fii Touba, jot kër sëñ bi, ñu ne ko sëñ bi nee na boo saa boo bëggee ñëw rek ñëw. Moom kër sëñ Touba, kër Yàlla, kër yonent bi, ku bëgg rek mën ngaa ñëw. Radiyallahu nee na ñu ñëw, sëñ bi am ñu leen boole ci gàttal, ñu ñëw ci jumaa ji, gis yokk bi, gis daaray kaamil, gis kër sëñ Touba gi, gis université bi, gis Aynu Rahmati boobu ñu ngi koy defar. Bi ñu yendoo ba ci ngoon nag bay dem ba ñu tënk nag, nee na sëriñ bi ne ko noo gisee dëkk bi nag? Mu ne ko daal dama am ñaari yëg-yëg. Yëg-yëg mu njëkk bi mooy mbetteel, ñaareelu yëg-yëg bi mooy kersa. Mu ne ko mbetteel mi mooy maa ngi door ñëw Touba, daa gis jumaa ji ak photo yeeg yooyu, waaye yaakaaru moo ne àgg na fii. Te li ma ci gën a yéem mooy damaa gis plaque bi trop bañ ko léegi, ñu def ci ne 1963 la pare woon, ba sa mag Mouhamadul Fadel ubbi woon ko. Yéemoo ci loolu nga koy yokk. Te waaw, mu ne ko loolu mooy yëg-yëg bi, te mosuma xalaat ne jumaa ji àgg na fii, te bu ma ko xoolee rek Madina Munawwara la may fàttali. Loolu mooy yëg-yëg bi. Gis naa itam yéemoo ci, yaa ngi koy yokk, yaa ngi def université, yaa ngi tabax kër Sëñ Tuubaa, yaa ngi def daara kaamil, yaa ngi def Aynu Rahmati. Loolu mooy yëg-yëg bi njëkk, mbetteel mi. Ñaareelu yëg-yëg bi mooy kersa. Kersa gi mooy ñun Arabie Saoudite li ñu Yàlla may ci alal te suñu benn dërëm mosu fee dugg. Ah, yaa ko waxal sa bopp de. Suñu benn dërëm mosu fee dugg. Waaw, waaw, léegi nag dama bëggoon nag dabaatal loolu. Li ma ko bëgg dabaatal mooy sëñ bi dama lay ñaan, ndax man kee fa nekk buur boobu faa dafa nekk rahmatullah alayhi, sama xarit la, wóoru na ma, bëgg na Sénégal. Te nee na ma loo ma wax ci Sénégal ci wàllu diine rek danaa ko def. Ma bëgg nga jox ma projet yi, ma yóbbul ko ko, mu financé la, ba jox la sa caabi, ndax ñu dabaatale ko suñ càggante googu jàll. Waaye xam ngeen Cheikh Abdou Lahad ca Serigne Touba ca mat ga, ca xel ma, ca fit wa ka ne ko wax nga lu baax, wax nga lu rafet, waaye nag man liggéeyu Serigne Touba du ma ko jox kenn. Dama ciy nekk, lu ma am def ci, lu ma xam def ci ba mu àgg, waaye du ma ko jox kenn. Nga xam ne sama classe mag sëñ Mat Lo, boo leen ko waxoon ak sëñ Mat Mahfouz, dañuy dem dañ koy gonfler sax far far. Dañuy dem sax gonfler, parce que loolu gis nañ ko fi, dañuy dem ko, dañuy ñëw fu ñu fa def milliard, ñu def fa 5 milliards. Ndax Fahd boobu alal ju dul jeex la yore, lu ko waaj wax dana ko def. Ndax mu ngi ne siiw dugal loxoom Touba. Waaye sëñ Abdou Lahad xam ne bu ko dugalee li muy jur ak lañ koy waxee ak lañ koy wanee ak lañ koy wanee, mu ne ko liggéey Sëñ Tuubaa du ma ko jox kenn. Dama ciy nekk, lu ma am def ci, li ma jox ma def ci, bu fekk muy àgg, waaye du ma ko jox kenn. Nga xam kooku doon la mere ñibbi, defatu dara ba far. Waaw, pour nga xam indépendance économique bi niñ ko xamee ak li muy jariñ. Boobu bu ci duggantee rek, fu ñu dégg dañ naan jumaay Tuubaa ji Arabie Saoudite ko tabax. Bu ci dugal 1 milliard képp, fu ñu demee wax ko. Waaye seen benn dërëm mosu fee dugg. Alhamdulilah rabbil alamin ci loolu. Ndax gis nga ñeneen ñi dugal seen xaalis, ñoom gis nga lam leen jural. Bu ñu waree ñu waree, bu ñu tabaski ñu tabaski, bu ñu koy, waaw, parce que pexe amul. Ku ëmb sa sanqal, ëmb sa kersa. Waaw, kon indépendance boobu nag laa wax ne sëñ bi da cay kéemaane lool. Moo tax ñi mu doon seexal di leen yónni ci barab yi, du ñuy buur, da leen a jox am mission pour ñu liggéey, tasaare yoon wi, tasaare xam-xam, tasaare diine, ñi mën a jàng ñu jàngal leen, fu ñu sañc nekk fa sañc daara, nekk fa sañc jàkka, def ab jàngukaay, ñi mënta jàng ñu tarbiya leen ci comportement. Loolu moo taxoon mu sos loolu. Di ko def tam ak critère géographique, mu yóbbu ko fii, yóbbu ko fii, yóbbu ko fii, ñu tasaaroo ci réew mi. Message bi gën a tasaaroo, xam ne islam bi daan foye di ko tëggi, di soli caay yu rëy, na ngeen daan xam ne kaang yooyu yëpp, da sëñ bi ko fol indi yaru boppam. Te ñim responsabilisé, ku ci ne sa comportement mi noonu, ba nga defaru di defare. Loolu moo doon message bi. Waaw. Nga dem, nga jógewaat ci loolu, ndax yëf yaa ngi gën a jege, ni mu doon organiser ay këram. Donc wax nañ jëmm ji, wax nañ lenn ci doxalinam, ni mu doon jàngalee ak ni mu doon yare, waaye këram gi ni ñu ko doon organiser. Yaatuwaayu kër gi, boobu alal daa ngi fa ne yàng, waaye nit ñi kër yu xat lañ daan def. Ndax rek néeg yi dañuy tàncaloo, bëy yeeg xar yeeg yëpp jaxasoo ñi amul ëtt. Moom mu ñëw di daaj kër gu yaatu, séparé kër jigéen ñi, kër góor ñi, kër gone yi, kër sëñ bi. Kër gi day jublu xibla, day yaatu lool. Boo noppi mu defee ko ay néegi yoo xam ne ay kaas carré lay doon. Day am ñeenti koñ wala juróom-benn koñ. Day nekk bio, ndax dañ koy feteñ. Li ci ëpp dëppale per yi, dëppale per yi. Bunt yi nekk Saalum ak Gànnaar. Yooyu yëpp logique la boo xam ne da ciy utiliser, da ciy séddale environnement bi. Parce que fii Kajoor ak Bawol dafa tàng. Boo fi defee ay bunt kaw, penku ak sowu, rayon soleil yi da lay sonal. Ndax bu setee jant bi day, suba gi jant bi day dugg mu tàng jër, bu ngoonee jant bi dugg ci mu tàng jër. Mais mu renforcer bunt yi. Saalum lay doon ak Gànnaar. Ngelaw liy circulé. Néeg bi day siggi bu def am juróom benn koñ wala ñeenti koñ wala juróom benn koñ. Loolu amu fi woon. Ay kaas rond la fi amoon, kaas yoo xam ne dañ koy def mu taxawal nii rek, bu noppi lépp jaxasoo.
Kër gi daanaka doo ëtt. Sëñ bi dégg leel fii, bëy yi nekk fee, xar yi nekk fee, soxna yi soq fee, dégg nga. Sëñ bi ñëw séparé ko complètement. Kër gi day jublu xibla, kër sëñ bi day nekk barabam, kër dongo yi nekk seen barab, kër jigéen ñi nekk seen barab, jàngukaay bi nekk barab, jàkka ji nekk ci bunt. Donc loolu science biologique la ak science architecturale boo xam ne lu doy waar la. Parce que lu jiitu sëñ bi daanaka xamuñu woon ay case carrée, ay case ronde yi la ñu xamoon rek, ay ak waax yoo xam ne gis nga mi ngi am ci àll bi ba léegi bu ngeen romb suñu mbokk yi. Waaw, moo tax benn naaru gànnaar dañ dana ko xool ba mu yàgg mu ne sëriñ bi léppam xotti baax la ba ci kër gi. Xam nga boo seetloo këru njaareem gi ni mu toll, mètre yi du jeex, mu ni mu ko def ko ay kees, te boobu àll baa ngi fi woon, waaye kii ñu butoon def kër gu toll noonu te kenn ayiwu ko. Ndax ko rek bu la neexoon nga dem sa tool dagg fa kër gu la def, waaye tuuti ngay dagg as pukkus def ci ñaari nekk, ñetti nekk, seen nekk fi nekk soxna si nu nga dégg nga fay la ñuy yeew ba xar yi nangam nangam, mais ñoo dagg kër gu toll noonu. Moo tax naar bi ne ko cheikhu kulluhu xarqun lil aada hatta daar. Kër gu toll noonu muy këru njaareem googu nga xam lu ne xew na fa. Mu def fa ay xéemaan, def fa ay xéewal, def fa ab jëflante bu rëy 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 nag boo xam ne def na ko naari gànnaar yi, def ko wolof yi, ñii mu jënd leen ci xam-xam, ñii mu jommal leen ci xel, ñii mu jommal leen ci alal, ñii mu jommal leen ci comportement, ñii mu jommal leen ci ay jikko. Ba naar ba ne ko nag alal moom ni nga koy tasaaree moom dafa yéeme. Tafarraqatil amwaalu minka shadara madar, banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tadar. Waaw, alal ji moom da nga ñu koy sotti rek. Xam nga naari gànnaar tabarkàlla borom xam-xam lañ, borom wilaay, mais dañoo bëgg xaalis. Sëñ bi nag kii leen nërmeeli. Moo tax sama benn mbokk bu ci xorom neen day wax ne bàyyam da ko daan wax ne ko Sénégal ak Mauritanie ñu ci bari dañoo juum ci sëriñ bi. Mu ne ko Sénégal dañ ko bëgg bëgg ba jàppee ko yàlla te du yàlla. Mu ne Mauritanie yi bëggee bëggee ba jàppee ko banque te du banque. Mu ne waaye nag loo bëgg ci yàlla boo ko jaaree ci mu am ko, loo bëgg ci banque itam boo ko jaaree ci mu sell ko am ko. Ma ne ko kon kay nañ ko def ñun yàlla def ko banque rek, ndax ñu am yàlla am banque. Nga xam ne waxin la. Xam nga naari gànnaar yi moom li mu leen xëpp ci alal kenn xamul lu mu doon. Ku bind kaamil ñëw, ku def way ñëw, ku def moo tax naar bi wax ko ne ko tafarraqatil amwaalu minka shadar madar, banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tadar. Li ngay sotti ci alal ci nit ñi ak leen ko may dañu daan tiit. Ku bindu kaamil indil ko, ku def way rafet indil ko, ku xalaat dara lu rafet indil ko, mu xëy xëpp loo xam ne da ngay tiit, da ngay tiit ci ni mu la ko defee. Kooku mën nañ cee wax lu bare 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 ci loolu, ci li mu ci def ci ay nit, li mu ci dëkkoo ci ay nit, délégation ko doon seet si, ñu daan tere leen, ñu daan jëflante ñoom. Beneen ba mooy bi mu ñibbisee radiyallahu anhu 1902, jóge Gabon ñëw wàcc Ndar. Lu tax ñëw directement Darou Salaam wala mu ñëw Touba directement? Mais dafa jaar ci dëkki Kajoor yi. Loolu du hasard. Lu mu fa doon wuti? Ngeen baal ma ci laaj bi ba ñu ko laaj. Bu ko neexoon bi mu wàccee Ndakaaru dem Ndar, gouverneur wax ak mu lay wax bu noppi day jógee Ndar ñibbisi Touba gi wala mu dem Darou Salaam. Waaye lu tax mu jógee fa jaar ay sànnu seeg nangam nangam kër ma numbi xari kër ma ñaaw si la kokki kàddu, lu tax mu jaar foofa? Am na message bu mu bëggoon a wax. Waaw, xam nga yéen a ngi siiw bi nga bëgg a xam de. Am na message boo xam xëy na bëgg koo bind, waaye wax dana ko wane ci jëmm. Ndax foofu da doon bi a ilmiya, di bi a saqafiya, di këri doomi soxna, di lu metti. Xam nga mbirum doomi soxna dafa metti moom, pour nga convaincre doomi soxna beneen mbir la. Waaye la tax mu jógee Gabon dem Ndar, jógee Ndar jaar foofu, ñu koy gis muy génn di julli di ma ko ñëw, wan leen ne maa ngi nii rek, dara wokkuma, dara xuriwuma. Waaw, Ahmadou Bamba mii demoon mooy Ahmadou Bamba mi dellu si. Waaw, nit ku baax wax ne sooxut, amutub liggéey, bàyyiwut la mu doon wax. Waaye du leen wax ne kaay leen xool ko, day ñëw rek def ñu gis. Juróom-ñetti at nga tàbbi ko ci loxoy tubaab yi, yow dong, ñu dañ lay sànk, nga dellu si di dund, moom rek moo ko jëkk a def. Waaw, ñu teg ci ne sooxut, amutub liggéey, bàyyiwut la mu doon wax. Te foofu mu jaaroon, dafa jaaroon bu njëkk am li xewoon. Xam ngeen loo am na yoo xam duñ ca dugg. Ay dëkki sëriñ lañ, dëkki sëriñ metti lool, xam ngeen ko. Convaincre ab sëriñ dafa metti. Waaye la fekk mu jógee Ndar jaar foofa ab diir sax, xam nga door ñëw Daaru Salaam, loolu message la, message bu porté bu garaaw sax. Am na ci ñoo xam caa ñu wàcce rek di jébul di taalib bi, ndax dañoo gis lu leen jommal. Ndax xëy na bu fa nekkoon di wax wala muy kii, mën nañoo wax ne ah day bind di wax, waaye dafa jóg ñu gis ko. Moo leen di jiite julli gi, moo leen di jiite naafila, mooy waxtaan, moo leen di xadisal, di waxtaan ak ñoom, te na meloon dara soppiku ci. Radiyallahu taala. Loolu message bu garaaw la, ndax zone boobu dafa garaaw. Te li may wax xam ngeen ko, defe naa ne xam ngeen ko bu baax a baax. Day message bu garaaw a garaaw. Donc nga yëge ci itam, man ñu mën cee wax lu bare bare bare, mën cee wax lu bare ci message boobu ak jëflanteem ak kilifa yooyu, ak lañ doon wax ak lañ doon def, ak lañ def gannaawam ak lam ca wax. Am na ci bari loo xam ne ay teggin wala war a mën tax ñu nettali ko, waaye xam ngeen ko ci lu bare bari, macha Allah. Nga jóge ci loola, révolution sociale bi mu def, muxaarabatuhu li tabaqat al ijtimaaiya al mabniya ala taqsim al amal aw lawaajati li siraa tabaqat.
Nga xam ne, xam ngeen Sénégal dafa bari ay classe, ay caste. Ñaan li ñeeño lañ, ñi géer lañ, ñi lii lañ, ñi tëgg lañ, ñi wuude lañ, ñi laalaa. Sëriñ bi def ci révolution boo xam ne bu doy waar la. Am na ci loo xam ne sax baaxaayu mag ñu baax ñi ñoo tax ba fam ci bëggoon a àgg, xëy na àggu fa. Ci seen xel ñoom itam ak defar bi leen sëriñ bi defar, waaye sëriñ bi loolu naroon. Am na ci détails yoo xam ne du ma ci àgg, waaye su ma waxee rek ne bu jëlee alxuraan mu jàngaloo ko koo xam ne ay maam dañ daan ëw, jël koo xam ne ay maam dañu jàng alxuraan mu bindloo ko kaamil, jël kaamilu doomi awkat bi dugal ci jaafire yi doomi soxna si, ne xotti naa baax. Loolu day xotti baax bu garaaw lool. Xotti baax fi'li la boo xam ne misaal bu doy waar la, ndax boobu xalaatuñ ko, koo xam moom ëw la xamoon, nga ñu jàngaloo ko alxuraan, mu jàng alxuraan bu man ko, nga bindloo ko kaamil, dem fekk doomi soxna joo xam jàng alxuraan la xamoon, nga dem ëwloo ko, jàngaloo ko ëw ba mu ëw, nga defarloo ko jaafira, mu ñëw nga jël kaamilu kii dugal ci jaafira yi kii ne xotti naa baax. Kooku sawra ijtimaaiya amiqa la. Jël kenn ci ñu teddam yi bëgg koo jox kenn ci nangam yu mel noonu. Xam ngeen histoire bi, du ma ko tudd ndax war ma. Waaye la ci gën a kéemaane te bu xamal ne mag ñi ko waroon yar na leen, defar na leen, nañ ko layalee. Ba ñu waxee nangam ak nangam lu tee ñu def ko. Ñoo ko ay Mbàkke loo wax ñu def ko, waaye dañuy ragal bu ñu ko defee ëllëg, bu ca nangam sosoo mu indi jëw. Ndax danañu diw kat sëtub sëñ bee waaye nangam ak nangam. Mais jëw di dafa araam. Lu araam nag lu koy tax a def jërul def. Boo defee pour nga xam ne ñoom it ñu defaru lañ, ndax xam nañ ni ñuy waxee ak moom, xam nañ ni ñu koy layalee, te xam nañ loo koy layal rek boo ko delloo ci diine ak maandu ak islam mu ànd ci. Nga xam ne day mel ni kon nangul nañ ko la mu waxoon, waaye xëy na ci de am gi amul nañ ko foogee woon, te layal nañ ko lay war rafet. Tàngu ca, merewu leen ca, te nangul na leen ko. Waaw, pour nga xam googu defaroo moom itam, comme nga xam ne da ngay xam sëñ bi nii mu defaroo, ni la mën a defaree. Ba ni mu defar, dañoo defar ba gis nga niñ ko layalee loolu mu bëggoon. Nga yekk ci itam ci wàllu këru boppam, du ma ci sori moom itam ngir war ma, ni mu ko taxawalee ak ni mu ko seqaloon ci këri diine yooyu. Gis ngeen détails yooyu, du ma ci dugg ndax war ma, waaye nga xam ngeen ne xel la ci jëfandikoo boo xam ne am na ci ñoom ñu bari loo xam ne loolu moo leen wàcce delloo si leen, ndax bëgg na leen defar, gis na lu baax ci ñoom loo xam bëgg na koo jëli indi, te loolu rek moo ko ci mën a boole. Mu defar ko defar woo xam ne ñëpp a wàcc, ñëpp bëgg, ñëpp ay sant ca loola. Loola xel lay doon, xel rek ko def. Def ko waa Sénégal, def ko waa Mauritanie. Gis ngeen suñu sang su baax si ci bokk, Cheikh Abdoulaye, Cheikh Ibrahim, soxna Ami Gànnaar. Na mu ko defee ak rafetaay ba, ak tànneef ga, ak tànn couleur ñoom ca boole sax ca liggéey ba. Muy révolution sociale bu doy waar. Ndax nii ñu mel ñoom ñii radiyallahu anhum, bu fekkoon ne seen waajuru jigéen ay ñu xonq lañ, dañu ne ay jaadu nañ kat parce que ay chérif la ñu xonq lañ. Waaye dafa tànn ñu ñuul. Nga xam bañ nga ak révolution ba tey ba mu ci ànd. Nga xam ne li muy def Yàllaa ko defal, lu ko Yàlla may la, lu mu liggéey, lu ko Yàlla fay la. Kon nag du jéem a làqatu ci kenn, di ci jéem a jafandu pour nga yóbbaale ko. Di defar yi boppam. Radiyallahu taala. Xaw ma daal li muy wax mi ngi leeram déet. Ah, waaw, bu ko defee nga yokkaat ci, ndax kat mel na ne yëf yaa ngi bëgg a num tuuti, ñu tënkaat rek. Kon bu ma tuddee Cheikh Ibrahim rek ak Cheikh Abdoulahi ak Soxna Ami Gànnaar rek, xam ngeen li ma bëgg a wax, radiyallahu taala anhum. Kon bu ñuy tënk, daanaka di bëgg a tëj, ndax mel na ne yëf yaa ngi bëgg a num tuddati, yu bare bare romb nañ ko, dañ cee bañ a insister ndax muy géejal temps bu bari. Dañuy wax ne dunduk sëriñ bépp ci gëm Yàlla ak topp yonent bi ak tawhid bi wér la ko teg, waaye day delloo lépp ci Yàlla nag. Li xel mi rëy rëy kaar, li xel mi rafet rafet, li tawhid ji dëggu dëggu, li defar gi baax baax ak defare gi, da koy delloo lépp ci Yàlla. Ndax topp tasawuf, topp gaa yu baax yi, topp téere bi, topp sunna, dàqantewul dara ak jëfandikoo xel. Moo tax ci Fulkul Mashxuun, Fulkul Mashxuun dama ciy jël ñaari baat rek. Fulkul Mashxuun, waaw, benn baat bi sax moom gën a wér, beneen bi moom xam naa sama gars yi danañ ma ko corriger ci li ma tuddee tabaat Cheikh Abdoul Ahad, Fulkul Mashxuun boo xam ne dama ne Cheikh Abdoul Ahad dañ ko mool. Da ci am bayt muy wax ci biir ne, maanaam pour wane ne xel mi ñu yéem lépp Yàllaa ko defal. Moom kon xam na ne boroom xel la. Mu ne: qaada liya al alimu maa li qaada min lawxihi l mahfuusi lantiqaada. Wala bayt xasida la ci biir boo xam ma ngi ko tënkee xasidati haadihi lii. Ba mu demee ba ca tàmbali ba, da cee wax ne: qaada liya al alimu maa li qaada min lawxihi l mahfuusi lantiqaada. Dem ba ca biir mu ne: zakaau aqli min ilahi al alim wa min wasilati madinati al ulum. Kon moom xamoon na ne ku intelligent, xamoon ne waaye nag Yàlla la jógee, gis baax gi ak tawxiid gi ak dellu gi ci Yàlla ci borom.
Na fenn fu mu waxee foofu rek, dama gëstu gëstu bayit bi, gisuma la ko àggale, ma def fa tasarruf tuuti ak i baat. Xam naa gars yi danañ ko ci dab bayit bi ci afate zaka aqli saara mislal waxyi. Bayit bi al muhyi moo ko të xawma lu ci diggante bi, ma ne ca xustu bi fadlihi rida al muhyi. Loolu maa ko ci laq ci dabu daaxe ko pour kii ko bayit bi. Waaw, waaye la sëñ bi wax dëgg moom mooy zaka aw aqli saara mislal waxyi. Am na lu mu ci teg, al muhyi moo jeexal bayit ba, lam ci teg rek laa xamut. Ma dabbu daax ci nag, man ne xustu bi fadlihi rida al muhyi. Boobu dama ne sëñ bi am na ngërëmul Yàlla moom. Waaw, radiyallahu anhu, ngërëmul Yàlla am na ko. Kon zakaau aqli min ilahi al alim wa min wasilati madinati al ulum. Kon li xel mi baax baax kaar, li xel mi rëy rëy kaar, li xel mi rafet rafet, xam na ne Yàllaa ko jox. Kon nga xam ne Yàllaa gi naka jëkk mosu ci dégg dégg, mosu ci jëfandikoo na ko, waxtaan na ci ak moom ci lu dialectique, wax na ci ak moom ci leer, waaye tëpp tëpp lay xam ne Yàllaa ko jox rek. Mooy tawxiid bi ak iman bi ak indépendance bi nga xam ne Yàllaa ko may. Daa nekk zakaau aqli saara misal wax yi wa xustu bi fadlihi rida al muhyi. Man maa ci rab daax na. Kon nag am na ngërëmul Yàlla ci baax xel moom. Muy lu ñu mën a wax lu bare bare. Beneen ba, xam nga ne sëriñ bi ku siboon violence la, maanaam li ñuy wax doole wala lu di jëm la onf. Da ngeen di wax, da ngeen gis ne fi ne études yu bari yu ñuy def, dañuy wax ne ci monde àdduna bi ñu tudd ñaar naan ñoom muqaawamatu la onf, résistance la non violence, di tudd Martin Luther King, di tudd Mahatma Gandhi. Ma ne da ngeen a xamul lu xew rek, waaye sëriñ bi kii li mu ci def ñoom yéegewuñ ko sax. Mahatma Gandhi jàmbaar la loolu, docteur Gandhi ca Inde, xeex na Indien yi, dugg na, dund na Afrique du Sud, xeex na, jàmbaar la, waaye violence ko rey, te mësta baal tubaab bi. Dafa dem ba ñàkk pexe, tubaab bi jàpp ko rey ko. Pexe mu jël la doon bëgg amu ko, jàmbaar la lool, ndax xeex na leen, indi na xalaat, bind na, def na lu ne, waaye demoon na ba nanguutu sol sax lu tubaab defar, day jël voiture bi rabbe loxo di ko sol. Waaye teewut dese woon na grain de violence ci boppam, ba tax na violence ko mujj, dañ ko fetal mu ne këpp. Martin Luther King jàmbaar la lool, pasteur la, jàmbaar la, xam la ku ñuul la, doon xeex droit ñu ñuul ci Amérique. Lam doon baax baax, lam doon bëgg lu baax rek, mësta pardonné tubaab yi, dañ ko fetal tëf mu daan ne këpp, parce que amoon na grain de violence bu des ci moom. Sunu kii nag moom nga xam ne xayee dal woon fi wax ne dafa neutraliser la violence. Lu ne def nañ ko ci moom, mënaluñ ko dara. Ximal xafid al maanii yughni anil madafii li kulli abdin xaashiin yatlubu xayral xurumi. Lu ne jéem nañ ko, mënaluñ ko dara. Su violence doon mën ci moom dara, kon du dellu si. Ñàkk dana wax ne sax nañ sama yoon rey melentaan bokku ci, rey melentaan bokku ci sama yoon. Nee nañ àggoon na ci gëm Yàlla gi ak bañ violence gi ba nga xam ne bu ko dara dee matt, ngeen baal ma, du ko faxas. Nga xam ne ca Gabon fu mu ne ci njaareem gi nett nañ ne am na ci néeg boo xam ne dafa bari woon ay fel. Ñu bari ci ñu baax ñi bu ñu fa duggee dañuy xaw a kii daal yàkkamte wala ñu gaaw sëñ bi ñaan leen ba kii ndax fel yi. Moom bu fa nekkee du raf. Am ci kii, am ci njaboot gi nañ ko ko laaj. Am na ñoo xam ne Cheikh Abdoulahi la ñu wax ne moom la borom dër bi. Ne ko dafa am lu ñu bëggoon laaj ne Mbàkke, mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko dañoo seet ne yii fi nekk di mel ne luy lore, xanaa niñ ko yégee da nga ko doon yégee. Mu ne ko Abdoulahi, nii ñu ko yégee laa ko yégee, waaye xam nga lu tax du ma ko faxas. Loolu nag mooy kéemaan gi. Mu ne ko lii Mbàkke, bu ñu ko baaxee woon dañuy jëriñ. Mu ne ko nit ki bu la dara dee matt wala mu lay lor nga di ko faxas, jamono ja nga koy faxas sa xel ca loolu rek lay nekk, te dana génn ci Yàlla. Instant boobu sa xel di génn ci Yàlla nag, àdduna ak li ci biiram jëru ko. Radiyallahu taala anhu. Nga xam lu ko mën di faxas, lu ko mën di matt rek, lu ko mën di kii du ko faxas. Wax nañ ne sëñ Mat Lo Dagana bi mu ko seetee, ba mu demee bañ ko tegtal ci Gabon, sëñ bi gis na lu bari ci Gabon, ba mu demee bañ tegtal ko, ba tegtal ko, ba wax ko fi bi nekk, biñ ko nee fële lañ ko daan gis, mais ba mu ko séenee dafa def nag ëkk la, ndax yi sam ci yaram bi. Gabon godd yaag yay matt ak yooyu ak, waaye du ko faxas. Nga xam ne bu doon yëngu bi kii naaw ne sëñ mu nee na du jàppale kii nit la. Ndax waaye li ci kéemaan mooy ni mu ko justifié, lu tax du ko faxas. Ndax nee na jamono ja nga koy faxas da nga bëgg dindi lor la, kon yaa ngi xalaat loolu Yàlla. Loolu boo taxoon itam du am poche, ndax nee na poche li gis ngeen ko moom mu du am poche. Mu ne poche boo ci defee dara nga soxla ca di ko làmbu, jamono ya nga koy làmbu sa xel ca loolu rek lay nekk, sa xel ca loolu lay nekk. Sama classe gi maag sëñ Mourou Mahfouz ak sëñ Modou Lo Ngabou, bu ñuy làmb dara dañ koy téye ci biir sax, da ngay téye la ca poche ba doo rocc sa loxo ngir bañ leneen génn. Moom amul mës a am poche, loo ko mës a indi ci alal xaalis la wax tegal nu mu toll tegal foofu, waaye du ko laal. Waaye ñàkk laal gi kéemaan, waaye li tax du ko laal boo kéemaan, parce que mu ne boo defee dara ci sa poche di ko làmb, jamono ya nga koy làmb sa xel ca loolu rek lay nekk.
Defoon naa fi que 5000 francs, xaaral ma xool ba xam. Sa kon sa xel da nga am instant boo xam ci 5000 francs bi rek lay nekk, waaye moo tax du ko def, radiyallahu taala. Kon kooku kenn du moom. Te loolu lépp am xel la, ndax indépendance bi lay gën a renforcer moome Yàlla gi ak tawxiid bi la, ndax moom diine rek ko jor, ndax léppam jaamu Yàlla. Li Sëriñ Basiiru Mbàkke tënk ne moom daal Sëriñ Tuubaa boo ko doon tënk da ngay wax ne lenn rek ko ñor mooy jaamu Yàlla. Li am wàccuwaay dëgg ci sëriñ bi mooy jaamu Yàlla. Laysa li shay'in hazzun fihi illa al ibada. Si maa ngi daaneel de, waaw, laysa li shay'in hazzun fihi illa al ibada. Jaamu Yàlla rek am soxla, li muy def lépp jaamu Yàlla. Beneen ba muy dafa wax ne fii ñu nekk ak fañ jëm xamu fi lu gën jàmm, xamu fi lu gën jàmm la wax de, waaye waxut amu fi lu gën jàmm. Laa xëy jëqa fi taabir, mën na fi am lu gën jàmm, waaye xamu fi lu gën jàmm. Ndax nit ki mën ngaa am dara, am lu ko xam lu ko gën, am mën nga am lu ko gën, waaye mën ngaa bañ a xam lu ko gën. Sëriñ bi nag dafa ne xamut lu gën jàmm fii ñu nekk ak fañ jëm. Kon nag nañuy ñaan jàmm, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci réew mi, defal ñu ko ci suñu yaram, defal ñu ko ci suñu njaboot, defal ñu ko ci suñu kër, defal ñu ko ci suñuy quartier, defal ñu ko ci suñu dëkk, defal ñu ko ci suñu réew. Li ñu tuddee la République du Sénégal, Yàlla def jàmm, def ko ci dëkk yu ñu wër ñëpp, def ko ci Afrique, def ko ci monde musulman bépp. Waaw, so sa ulaxis lahum insha Allah. Waaw, bu ko defee beneen point bi ci muy mujjee mooy zahir bu ñuy buy xew, muy moom dama ci dénk sama bopp, di ci dénk mbokk taalibe yi ñu bañ cee jéem a sori, ndax jéem a wutal sëriñ bi am caarit, ngeen baal ma, jàpp ne liggéeyu sëriñ bi dañ ci tànn leen bàyyi la ca des. Sëriñ bi léppam lañu war a màggal, maanaam sëriñ bi mooy suñu royukaay te day màggal lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi zahirihi wa batinihi. Dafa wax ne bayte bu boobu ma wax ne yubajjilu kulli kullakal yawma ma gadi, sama lépp rek day màggal sa lépp sallallahu alayhi wa sallam. Néewul damay màggal jëmm ji, néewul damay màggal hijra bi, néewul damay màggal alquran bi, néewul damay màggal mu'jizaat yi, néewul damay màggal xazawaat yi, néewul damay màggal jàngale mi, lépp yonente bi rek lay màggal. Kon ñun tam dongo yi bu ñuy màggal Sëriñ Tuubaa dañuy màggal lépp Sëriñ Tuubaa, dañuy màggal jëmmi Sëriñ Tuubaa, njabootu Sëriñ Tuubaa gi, xasida Sëriñ Tuubaa yi, dëkki Sëriñ Tuubaa yi, Cheikh Sëriñ Tuubaa defar, màggalu Sëriñ Tuubaa gi, muqaawam bi Sëriñ Tuubaa def, résistance bi mu def tubaab yi ak njëggal gi njëggal tubaab yi. Waaye du ñu rek dañuy tànn leen rek màggal ko bàyyi la ci des. Rawatina mbind mi, da ngay dégg ko ne xasida yi rek, sëñ bi bindul xasida rek, bind na xasida, bind nasr, am bind na wesar, bind na xasida, parce que xasida ci arab dafa am sens, mooy ay bayit yu mat 12 wala yu ko nekk ay dawaawin, mooy nekk xasida. Mais sëñ bind leen lu xasida, biir xasida yi ci tànn ci benn wala ñaar nangam rek lay màggal. Xëy loolu xër la, waaye ñàkk xam la màggal lépp rek, ndax sëñ bi noonu la doon doxale, ñi njaboote bi noonu lañ doon doxale, ñim yar noonu lañ doon doxale. Amu ci lenn lu ñuy tànn di bàyyi la ca des, lépp ma baax. Loo ci gis rek, même moom bu bindee sax waree ne lam bindoon ca géej gi ak lam bind nanguñ ko, loolu waxinam la. Dañuy wax xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabin la, waaye ñun li ñu war rek mooy màggal lépp sëriñ bi, na màggale woon lépp yonante bi rek alayhi salaatu wasalaam. Yubajjilu kulli kullakal yawma ma gadi wa inshaa rabbi la ura dahra daawudi. Suñu lépp rek na màggal lépp sëriñ bi, waaye bu ñu tànn leen na dañuy màggal li bàyyi leneen. Mu ne su màggaloon lépp à la fois nag, da ngay seet la nga ca tollool rek nga màggal ko na nga tollool, waaye ñeneen ñu màggal leneen, waaye lépp la ñu war a màggal. Idan al ixwa, qabla an naxtim insha Allah nulaxis lakum hada dars fi ujala, liannani talabu minni an aqula kalima xawla aljanib alaqlani waljanib alinsani fi xayaati Cheikh Ahmad Bamba, fa xaawaltu taarif bi xayaatihi alkarima wa bi maraxili xayaatihi عندما كان معلما وعندما كان تلميذا، وكيف حفظ القرآن عن ظهر قلب في وقت مبكر جدا، وكيف حفظ النصوص الأدبية والمتون والشروح، وكيف كان معلما مع والده، وكيف هاجر مع والده إلى سالوم في بروخان، وكيف قاوم الاستعمار الفرنسي، وكيف استعمل عقله في تربية أولاده، تربية يدوية، تربية علمية، في التزكية والتصفية والترقية كما تعرفون، وكيف عامل المستعمرين الفرنسيين خلال ما يقرب من 32 سنة، ومع ذلك عفى عنهم، وقال في قصيدة مشهورة: عفوت عن الأعداء طرا لوجه من نفاهم لغيري سرمدا لست أدفع. وكيف كان يستعمل عقله في التربية وفي التزكية وفي التعليم، حتى في ملابسه، كيف كان يستعمل عقله، لأنه كان في الغالب يستعمل اللون الأبيض، واللون الأبيض يخفف من الحرارة، وتعرفون أننا نحن في بيئة حارة، وأيضا كان يلبس ملابس عريضة، وعراضة الملابس تدل على تأقلم مع البيئة الجغرافية التي نعيش فيها. وكيف كان بيوتاته، كيف كان يستعملها، بحيث يشق بابا في الجانب الشمالي وبابا في الجانب الجنوبي تداركا للرياح، لأن البيئة بيئة حارة.
إذن هو في حياته الخاصة وفي حياته الزوجية وفي حياته العامة كان يستعمل عقله، وفي خطباته وفي دراسته أيضا كان دائما يستعمل عقله، وفي مؤلفاته، معظم مؤلفاته استعمل فيها أسلوب الدعاء. كما تعرفون الدعاء أسلوب خطير، لأنه طلب من الله أن يفعل أو أن لا يفعل، ومشيئة الله لا معارض فيها. إذن هو يطلب دائما من الله وسلم كله، وقال في إحدى قصائده: وجهت كلي للودود الصمد ذا خدمة للمصطفى محمد. وقلت بأن هناك ثلاث علاقات رئيسية: علاقة الشيخ الخديم بالله، وعلاقته بالرسول صلى الله عليه وسلم، وعلاقته بالوراء. علاقته بالله يعبده، وعلاقته بالرسول يخدمه بالمدح وبالخدمة وبالإتساء، وعلاقته بالوراء ينفعهم ليلا ونهارا. إذن هذا باختصار هو يعني مجمل الكلمة إن شاء الله، ونتشرف بحضوركم، وإن شاء الله نتمنى لكم إقامة طيبة في السنغال وفي طوبى بوجه خاص. وكلنا مدينون لمصر بهذا العلم وبهذا العطاء الوافر التي تفضلت. والشيخ الخديم كان يتعامل مع المصريين، أولى مؤلفاته طبعت في مصر، وأرسل بعض الموريتانيين أيضا إلى مصر لشراء الكتب. يعني هو كان يعمل قيمة مصر وقيمة الأزهر الشريف وقيمة تلكم البلاد العريضة، بلاد الدنيا، عاصمة الدنيا، أم الدنيا، مصر الحبيبة. بارك الله فيك وشكرا على هذا الحضور. Kon nag mbokki tey, salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jéggalu nag, xam naa xaw nañoo xaabaabal, waaye yi fi dongo rek, xam ngeen yi fi dongo moom, macha Allah. Li may wax ne ñun dongo, ah déet waay, waxtaanu murit moom moo waxtaanu pël, sama mbokki pël yi moom, waxtaan balaa neex rek ñu ne naga baax, naga baax rek, naggee ko mojji, naggee ko mojji. Waxtaanu murit tam sëñ bee baax rek, sëñ bee baax, sëñ bi amul morom, sëñ bee defar, sëñ bee mën a defar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.